Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, suñu mbokku internet yi, suñu mbokku téléspectateurs yu TMS TV. Ñi ngi amati mbégte di leen ziar ci télé bi nga xam ni moo feeñee lépp lu nëbbu làmboog njëriñ. Tey nag ñu ñëw ak seen émission Face à l'invité. Tey nag Face à l'invité, gan gu spécial la am tey. Kooku mooy kan? Kooku mooy le khalife général des Jinne. Kooku mooy kan? Kooku mooy le roi médecine traditionnelle du monde, the king of the all of the king, di Alaaji Thierno Moule Sow, di le phénomène de l'univers, l'empereur, le maréchal, le khalife des khalifes. Di ko ziar, di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal gudd fan ak wér-gi-yaram, parce que sëriñ bi ku amul fayam da nga koy ñaanal gudd fan ak wér-gi-yaram. Moom la ko waa Sénégal di ñaanal, moom la ko këru diine yi di ñaanal, moom la ko waa bitim réew di ñaanal, mu yàgg fii lool ànd ak wër, parce que loolu mooy njëriñu àdduna. Kon ñi ngi am mbégte tey nag Face à l'invité. Wax naa leen c'est spécial, ma di ci ànd ak sama collègue di Soxna Anta, nekk également journaliste ci kër gi. Kon dañuy dugg ci waxtaan bi, waaye balaa ñu ciy dugg, dañ leen di xamal que ni tey Face à l'invité nag, tey tontu ak laaj la, leeral, parce que sëriñ bi defe naa ni toll na dimension boo xam ni àdduna ñoo koy laajte de temps en temps, muy génn di leeral askan bi. Kon sëriñ bi, ñi ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay, di am mbégte saa su ne di ànd ak yow ci la TMS TV. Tey nag yaay suñu gan ci émission Face à l'invité. Kaddu gaa ngi noonu, sëriñ bi.
Jërëjëf. Alhamdulillahi rabbil alamin. A'uuzu billahi mina shaytaani rajim. Wala hawla wala quwwata illa billahi azim. Gannaaw ba ñu sante suñu borom, ñoo ngi julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, gën di mbindeef. Ñu ngi nuyu mbokku aduna bi yëpp, di nuyu taalibe yëpp, mule mule yëpp, ñu ngi leen di nuyu bu baax, macha Allah. Di nuyu association Thierno Moule Sow Family Daarulahi International, di nuyu mule mule yëpp yi nekk ci taalibe yi nekk ci kër gi, rawatina jiital nuyoo ci jëwriñ yi. Bu ma nuyee jëwriñ yi, nuyu naa ñëpp, ku mel ni jëwriñ Fa Bakary Sonko Mule, ku mel ni jëwriñ Fama Sow Mule, ku mel ni jëwriñ Tonton Sow Cheikh Oumar Mule, ku mel ni jëwriñ Dikel Sow Mule, ku mel ni jëwriñ aussi, macha Allah, Gala Sow Mule. Di nuyu mule mule yëpp nag, ndax mënu ma leen lim, macha Allah. Waaye bu ma nee mule mule, bàyyiwuma ci kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ndax maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ñaanal jàmm. Suñu jógee foofu, ñu ñëw fii ci Daarulahi National, macha Allah, di nuyu Alseni Sila Mule jëwriñ, di nuyu soxna Xarjata Ba jëwriñ Mule, di nuyu soxna Xadi Mbub, ndeysaan, moo nga ca Màkka, ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax, ajaratu soxna Xadi Mbub jëwriñ Mule, ñoo ngi koy nuyu di ko ziar fële ca Màkkatan mu karamat, macha Allah. Di nuyu jëwriñ Mama Tunkara, di nuyu jëwriñ, macha Allah, di nuyu jëwriñ ñëpp, bu ñu limee dañuy juum, macha Allah. Di sant suñu borom bu baax a baax. Galaay Say Mule, ñoo ngi koy nuyu moom it jëwriñ, di bég lool nag. Di nuyu aussi mule mule yi nekk ci kër gi yëpp, ndax bu ñu limee rek dañuy juum, ndeysaan. Di nuyu aussi waa Gambie, association Thierno Moule Sow bu Sénégambie, ñoo ngi nuyu jëwriñ yëpp aussi, macha Allah. Bientôt dinañ wax ñoom ñan ñoo fay jëwriñ. Di nuyu Marietou Mané ak ñëpp taalibe yi mule mule yi, di sant rek nag, di gërëm ñëpp, di nuyu, macha Allah, ajaratu Mariama Kamara, di nuyu soxna madame Sow la reine Prince Moule, soxna Ummi, di nuyu aussi équipe bi, di nuyu waa TMS. Moustapha, nuyu naa la, soxna Anta, nuyu naa la, di nuyu aussi, macha Allah, suma sécurité yi, garde rapproché yi, macha Allah, champion Konaté di chef de sécurité, macha Allah. Di nuyu aussi Amadou, macha Allah, moom nekk garde rapproché, di nuyu Kara ak équipe am, di sant Yàlla, di julli ci yonente bi, di nuyu aussi mbooloom bu nekk ci aduna bi yëpp, ndax damaa bëri ay soppe, bëri ay mule mule yi nga xamante ne sax bokkuñu ci Daarullaahi, di leen nuyu ñoom ñëpp, di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di ñaan réew mi Yàlla nañ Yàlla defaral jàmm ak taw féex, di ñaanal ñëpp jàmm, Yàlla may ñu fekkee tabak si jàmm, macha Allah. Moustapha.
Am nañ mbégte saa su ne di ànd ak yow ci la TMS TV. Soxna Anta, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Asalaamaaleykum mbokku internet, soppe yi ak téléspectateurs yi taamu la TMS TV, di télé bi feeñal lépp lu nëbb, waaye itam di am mbégte bu yaa di dalal ki nga xamante ni mooy le roi de la médecine traditionnelle du monde, di l'homme social, di l'instituteur, waaye itam nekk suñu PDG ci émission bu mag bi di Face à l'invité. Ñu dara faram-fàccee, waxtaane question yi nga xamante ne nii du ñun kase ñoo koy posé, waaye àdduna wërngal këpp di ko laaj, ñu nar ko tontu mu leer nañ ci biir la TMS TV.
Mu leer nañ. Kon noonu la ñu duggee ci waxtaan bi. Laaj bu njëkk bi mooy, sëriñ bi, dañu gis ñu baree bari dañuy jóg saa su ne ci internet bi di la attaquer. Ñu baree bari aussi ci askan bi nee nañu ñooñu di la attaquer pour ñu mën a am buzz wala pour ñu mën a am lu ñu dundee, il faut ñu attaquer la. Sëriñ bi, loolu ban jàngat nga ñu ci mën a defal?
Waaw, jërëjëf Moustapha Fall, macha Allah, kontaan ak mbégte laa am. Jërëjëf Anta, di kontaan bu baax ci seen émission bi Face à l'invité, di émission noble, di émission bi nga xamante ne macha Allah leeral la, di émission bi nga xamante ne macha Allah ay waxtaan yi am solo, ndax ñoo ngi koy suivre, ñoo ngi lay suivre bu baax. Di kontaan nag ci ñëpp ñi ñu seetaan. Moustapha, macha Allah, képp ki nga xamante ne Yàlla teral na la, Yàlla bëgg na la, maanaam yaa ngi faj bu mu gàcce yi, yaa ngi jàppale askan bi, am na lu la Yàlla may, am na lu la Yàlla defal. Foog nga am ay baatu ginnaaw, loolu mënul ñàkk, Moustapha. Loolu nag sant suñu borom la, ndax oto bu nekk ci kanam lañuy corné, oto bu nekk ci ginnaaw kenn du ko corné. Loolu mbégte lañ ci am ak kontante, parce que ñu bëri dañu yaakaar ne aussi dañu may yàqal, fekk ne dañu may defaral. Ndax lu ma liggéey depuis 2007 ba tey, defe naa ne moo ngi ci internet bi, moo ngi ci YouTube bi. Te lu nekkul dëgg du yàgg. Li may def, defe naa ne macha Allah maa ngi ciy bëgg a yàgg. Macha Allah. Problème bi mooy lan? Soxor ak iñaan ak jalousie, loolu mooy problème bi. Problème bi du dara, loolu la. Bi ci njëkk, macha Allah, gis ngeen ki nga xamante ne maa ko yar depuis 2005 ba suma waajur bu góor dédde aduna, Alaaji Mamadou Aliou Sow.
Yàlla Yàlla yokk ay leeram.
Macha Allah, suma rakk yi, man maay daw yorleet, macha Allah, ak suma yaay. Suma yaay jigéen la, amul doole, mais man maa nekk góor, ñoom ay xale lañu. Man maay mën a daw, dem naa fi dëkk yu ne, Murtane, def lu ne, wax naa jaar-jaar yi, jaru may répété waat yu gudd. Macha Allah, lu ma am jàppale leen, macha Allah. Gis ngeen suma frère boobu nga xamante ne suma frère deret la, amul lu ma ko defalul ci kaw suuf. Defe naa ne ñëpp xam nañ ko, ndax boo leen xoolee ci ancien vidéo yi, da ngeen di gis moo nekkoon sama sécurité, da ngeen di gis moom moo doon ànd ak man di ma filmeel, da ngeen di gis moo yoroon sama micro, nekkoon sama journaliste comme yéen. Macha Allah, jàppale ko.
Gis nañ ko sax ci vidéo yi.
Waaw, ancien vidéo yi rek, tàppe leen.
Gis nañ ko.
Les anciens vidéos de Thierno Moule Sow YouTube, di ngeen ko gis. Woyal na ma, feccal na ma. Woykat bu fa mus a ñëw, son yëpp a ngi fi. Abou Jiba maa ngi koy nuyu à passage, ñu ngi koy nuyu. Abou Tosikel aussi ñoo ngi koy nuyu. Woykat bu fa mus a ñëw, moom moo doon yor harmonie bi, moom moo doon yor harmonie bi. Macha Allah, woykat bu fa mus a ñëw, moom moo doon jël harmonie bi. Kon kooku amul lu ma ko desewul ci àdduna ci teraanga.
Maanaam defal nga ko lu ne.
Defal naa ko lu ne ci àdduna, loolu ñëpp xam nañ loolu. Ndax da ngeen di xool rek vidéo yi ci ginnaaw yi, parce que moom yu ma ndeysaan ay kilifa yu bari faj naa leen ak ay imam, moom moo leen doon jël comme témoin. Maanaam moom moo leen doon interroger.
Dëgg la.
Faj naa benn paa bu am xaw ma 92 ans, ndeysaan. Paa boobu macha Allah faj naa ko, defe naa ne imam la, fajkat la woon, moom moo ko doon interroger. Faj naa tamit kilifa bu mag bi nga xamante ne moo ngi fi nekk ci jàngu bi aussi, faj naa ko, defe naa ne moom moo ko doon interroger ak yeneen kilifa.
Ak ci làmb ji sax également.
Ak ci làmb bi ak autorité yi. Autorité yi bëri, ay kilifa autorité, ay kilifa autorité.
Dëgg la.
Ñaanal naa leen, ñaanal naa seen i njaboot, ñii maa ñaanal seen i njaboot ñu am doom, ñii maa faj seen i jabar, ñii seen bopp maa leen faj. Kon faj bi dama cee yàgg. Depuis jàmm gën si Kaab Mbaaw, ma jógee foofu dem Touba Mbacké, wax naa leen sama jaar-jaar, ma ñëwaat si Kaab Mbaaw. Vraiment moom mu ànd ak man vraiment di ma jàppale. Jàppale bi mooy lan? Lépp lu ma bëgg a jëndi ma yónni ko. Su ma amee ku ñëw bëgg a faju, ma ne ko taalal caméra yi, ma fayal ko mu dem jàng internet. Maa ko fayaloon mu dem mu jàng internet. Temps yooyu moom mooy filmer, mooy monter, mooy dagg vidéo yi. Loolu man maa ko fayaloon. Moom moo ma doon filmer ak lépp, macha Allah. Kooku tey moo soppaleeku tey nekk suma noon, moo soppaleeku tey di ma yàq, di ma saaga.
Dégg nañ vidéo am, dégg nañ lépp lu ma wax, amul lu ma traité wul. Nee na ma man xaj laa, traité na ma lu ne, macha Allah. Waaye nag loolu dañuy sant Yàlla rek, macha Allah, ndax moom daanaka ñoo ko yar. Sama papa ba muy gaañu boobu moom xale la. Macha Allah, dégg nañ façon lu ne nu ma traité, saaga ma, xas ma, mais nit ñi sénégalais yi dofuñu. Dellu leen ci samay vidéo yi njëkk ya, moom ngeen gis ko. Kiloon la doon sol pànc, macha Allah. Temps yii ubbi woon naa fa benn daara, xale yi di jàng te duñu fay dara. Moom moo doon jël café yi ak mburu yi di ko sarwe xale yi. Dama daan jënd ay café ak mburu defar ko, jox ko ko muy sarwe xale yi. Kon kooku tey su jógee contre magam.
Bu la attaqué du la wa.
Waaw, du ma saf.
Waaw.
Parce que boo xoolee saa yuy wax ak xol lay waxee, day énervé.
Dëgg la.
Maanaam xol bi day zalu. Man nag du ma mer parce que maa ngi sant Yàlla. Moom nag ak zalu lay waxee, buy waxee rek day wax mer ak gonflé. Parce que xol bi, li nekk ci xol bi rek lay génnee.
Dëgg la.
Ngeen xam loolu. Sénégalais yi dofuñu. Maa ngi moom ñoo bokk ndey ak baay. Toppul ci man. Amul lu ma ko defalul.
Dëgg la.
Taxawul naa ko taxawlu baay. Li ma ko defaral suma baay sax defalu ko. Moom wax na ko. Waaw, moom nee na ma li nga ma defaral suma baay defalu ma ko. Kon kooku tey bu wëlbatikoo nekk sa noon, vraiment di ànd ak sa noon, di la saaga, di la xas, loolu du la bu warul a saf. Ki nga xamante ne yaa ko yar, yaa ko daan jënd lu ne. Kon kooku tey bu la nekkee di la saaga, dafa ñàkk jom.
Dëgg la.
Ndax bu amoon jom dëgg, doo wëlbatiku di saaga sa mag. Ndax mag kenn du mag magam. Da nga mag sa baay, da nga mag sa yaay, waaye sa mag kenn du ko mag.
Dëgg la.
Waaw.
Macha Allah. Tontu bi am na solo, Anta. Sëriñ bi leeral na de.
Ah, sëriñ bi daal di leeral comme ni ñu ko waxee ci début bi rek.
Macha Allah.
Dañuy faram fàcce daal di leeral lépp li nga xamante ni tey sénégalais yi ñu ngi koy posé wu. Question bi njëkk bi nga xamante ni dama koy posé sëriñ bi di Alaaji Thierno Moule Sow, est-ce que da nga nekk sëriñ boo xamante ni dañuy génn sax ci dimension sëriñ bi, mais ki nga xamante ni dafa ubbi teleem di jël ñi nga xamante ne mooy employé comme arme de guerre, di leen xeex, boo amee koo mer nga dee ko, di ko wax loo pour mu ŋàññi ay nit wala mu leen di xas?
Mais macha Allah, soxna Anta, loolu dinaa ci kontaan bu baax a baax. Man déjà sama kër boo fa ñëwee du ma nangu sax nga tudd fa turu nit.
Dëgg la.
Du ma nangu nga wax fa turu benn sëriñ. Parfois day am ñuy ñëw di ma bëgg a piège. Dinaan gis nga sëriñu diw. Ma ne non, bu fi tudd kenn.
Dëgg la.
Man bugguma sax nga ñëw wax turu nit sama kër, ndax damay moytu. Man gëm naa suma bopp, gëm naa li may def. Kon waruma topp di yàq ay deru nit wala nangam. Man awma temps boobu. Man travail rek laa xam, liggéey.
Dëgg la.
Man ñi ma jël ñuy liggéey, mais dama leen jël comme presse, parce que ku yokkul da ngaa wàññi. Ba ma commencé di faj, di filmer, di wone, parce que dañu demoon weddi neex boroom xam-xam amu fi, nit ñi sëriñ yi dañuy dóor. Loolu moo waraloon ma ne déet, du ñëpp ñooy dóor, am na ñi nga xamante ne Yàlla may na leen. Depuis Touba laa commencé di filmer.
Di fësal.
Di fësal depuis Touba.
Loo xam ni kenn ñemewu ko.
Waaw, ba ma ñëwee si Kambaaw, moom ci boppam, moom suma frère boobu di ma saaga tey, moom moo ma doon filmel. Déglu leen voix am. Parfois sax moom ñu filmer ko, parfois ñu mu toog nii di interroger nit, ñu filmer ko. Kon man tout le temps dama bëgg a leeral. Loolu moo waral. Boo gisee nag ma yaatal dëkk bi ñu nekk presse la, maanaam gën a wane li may liggéey, gën a wan nit ñi ne li ma Yàlla may dafa leer, dafa wóor, moo tax ma fësal ko.
Loolu yombul de.
Waaw, parce que bu may faj nit dafay sonn, ñu filmer ko. Ma faj ko ba mu wér, macha Allah, ñu wane ko, mu def témoignage. Man ñaata nit ñoo ma témoignage ci àdduna bi? Ñaata nit laa ñaanal ñu am doom? Muy Casamance, muy Ndar, di Louga, partout dans le monde, di Europe, di France, ñaata nit laa defal ñaanal ñu am doom? Ñaata nit ñoo amoon problème rab, ma dindi seen rab yi? Ñaata nit ñoo nekk Europe daanu foofu, woo ma appel vidéo, ma toog fu ma toog, ah, ma toog fi ma toog, génnee seen jinne yi. Kon xam nga ne loolu caaxaan mayewu ko. Kon man mun naa toog fii di fay waa Europe pour maanaam ñu may ñuy daanu.
Wallaay.
Kon gis nga wax bu dëgguwul, nopp bu koy déglu dafa war a wér. Wax bu wérul, nopp bu koy déglu dafa war a wér. Sénégalais dofuñu. Ñii ñi xam nañ ne ñii c'est des massages, lu comme moom nu mu koy waxee. Maanaam ay waxu sos la. Da ngay ànd ak sa rakk.
Waxu yàq.
Waaw, waxu yàq, waaye mënuñu yàq xelu nit ñi.
Dëgg la.
Ñoo ngi wax ñi ñaa ngi ñëw sama kër di kenn ku ne naan fay ma, fay ma, dañuy fen. Man bu may faj nit damay def ak yow contrat, wax la lu leer, ne la lii mën naa ko, dama la koy fajal.
Te ñooñu di wax loolu sax, sëriñ bi.
Waaw.
Ñi ngi indiwaat fan yi seeni ay vidéo.
Waaw.
Ñoo doon taxaw di wax que ni sëriñ bi kenn du moom ci kaw suuf.
Waaw, léegi nag sénégalais yi dofuñu. Mais ndaw si ci boppam, contrat moo ngi fi.
Publier nañ ko sax ah.
Waaw, contrat ma ngi fi. Léegi moom barki Dembo Ndiaye, Kader ñu ngi koy nuyu, Kader Dia bu RDV.
Oui.
Barki Dembo Ndiaye ñëw na fi.
Dëgg la.
Macha Allah, ñu def émission ak ndaw si. Mais ndaw si kenn laaju ko. Moom dafa bokkoon ci ñi ma war a laaj.
Mbay.
Mais moom moo tëb ne man chaque jour ñu woo ma ne ma ba xam dañ lay fay. Mu ne loolu dafa dem ba soof ko sax. Ndax mu ne ma Thierno Moule Sow munoo bañ loolu. Mu ne moom ba muy ñëw ci man dafa feebaroon. Wax na ne sax magam jinne bi wax na ne jabet moo ko rey. Calculer loolu, ku toog wax loolu, mu ne magam jinne bi wax na ne jabet moo ko rey. Mu développé wax ne kii daf ma faj ba ma wér, fayuma may daanu. Tey moom macha Allah ma faj ko ba mu wér. Mu ne ma sëriñ bi man damay jouer théâtre, waaye feebar bi moo tax jouer tuma théâtre. Keroog wax na ko. Mu ne ma léegi gannaaw wér naa, dama bëgg nga recruter ma, ma nekk fii si sa équipe bi di la liggéeyal. Ah macha Allah, ki nga faj ba mu wér bu la waxee loolu moo tax ma recruter ko.
Ba pare di daggal ko salaire.
Daggal ko salaire 80 000. Di ko fay chaque weer 80 000. Mu dem ba kii ma ne dama ko yokkal 100 000 francs. Comprendre nga? Teraanga bi ma koy defaral loolu laa leen di defaral. Sama jabar di ko teral, di leen teral. Sama taalibe yi di ko teral, ngeen koy teral. Kon moom tey dafa jógoon nag di yàq. Parce que Taalibe bu ñëw ci kër gi day suufu jël numéro téléphone taalibe boobu.
keneen moo waroon a def loolu ba mu des moom.
Boo demee mu woola di la ñuy par mu leen di ñaan xaalis, ñi mu leen di lebu, Di lijjanti ay affaire am.
di lijjanti.
Bëgg na dem Europe munul dem. Audio yëpp a ngi fi. Am na sax ku mu defal mariage xaw ma de papier pour kooku yóbbu ko Europe. Waxoon na sax dana yóbbu kooku, dana ko plainte. Jéem na dem Europe ba sonn munul am. Dafa doon ut jëkkër wala far wala dem tukki Europe. Jéem na xool côté yooyu, nit ñi dofuñu, waa Europe dofuñu. Jéem na ma man sarme ba taay, faale wu ma ko. Mu xam ne ah buntu yëpp fàtt na. Ba ma ne léegi damay arrêté waa national ak waa international ñuy jokkoo. Kon déjà commencé naa fatt buntam moom.
Maanaam tëj nga buntu yëpp.
Waaw, nee naa waa international ak waa national bu ñu jokkooti, parce que damay bañ problème. Comme lii rek. Léegi moom léegi jokkootul waa international. Kër ga jéem na ma sarme, faale wu ma ko. Léegi nag mu ne ah kon fii daal gisatuma suma bopp ci kër gi.
Maanaam tëj nañ buntu yëpp.
Tëj nañ buntu yi. Su ñëwee tey mu toog une semaine du ñëw. Su liggéey see tey mu toog 3 jours du ñëw. Ba benn jour du moom kese ak ki mu fi nekkaloon, ku ñuul ki. Léegi mu toog benn ma woote, ma ne Alseyni waxal gars yi nañuy ñëw di liggéey si, nañu ma respecté parce que dama leen respecté. Képp ku ñëwul léegi journée laay fay.
Dëgg la.
Ki ñuul ki moom daa di dem parce que moom day toog par une semaine du ñëw. Moom mu ne non, dinaa liggéeyal sëriñ bi sax def ko addiya. Ma ne non, man kenn du ma lekk ñàkk kenn. Yaa ngi dégg?
Waaw, loolu de xam nañ ko ci yow.
Waaw, laylatul xadre bi dama woote woon réunion waa TMS yëpp pour nañu ñëw. Suñu ñëwee ñu toog, ma ne leen nii la ñuy organiser pour organisation bi, nii lay demee, communication bi nii lay demee. Moom ñëwul. Ma ne nag képp ku ñëwul bu ñu ko jox micro. Laylatul xadre mu ñëw bëgg a jël micro, Alseyni ne ko déedéet parce que réunion bi nanguwoo ñëw. Mu ñëw toog ak doomam. Comprendre nga? Ba laylatul xadre bi jàll mu dem. Laylatul xadre bi jàlle ba mu ñëwee ci laylatul xadre bi, parce que moom dafa yaakaaroon su ma waxalul samay affaire du neex, su ma waxalul sama mbir du dox, loolu la yaakaaroon. Laylatul xadre bi mu neex lool te waxul. Mu jël nag zalu yooyu yëpp mer ne ah fii kat dootuma fi amati lu baax. Macha Allah. Léegi nag ma ne foog ma leeral mbir yi. Ma ne Alseyni nu wool ma ko mu ñëw ci kanamu ay seede, ñoom Matar a ngi fi woon, ñoom Konaté. Ma ne ko da ngay liggéey wala liggéeyoo? Mu ne ma non, damay liggéey, mais dama ubbi atelier tailleur nii naa. Te moom ba mu ñëw ci man liggéeywuloon, alalam lépp dafa yàqu, amul woon dara. Gis ngeen ko nu mu meloon. Xeesalam sax dafa moyoon. Ba mu ñëwee ci man nag lenkaliku commencé xees, taalibe yi di ko may ay jasineer, madame Sow di ko xottil ay jasineer, ma koy may ay jasineer, madame Sow di ko may parce que daf ko yërëm rek. Madame Sow yéen ñëpp la yërëm. Képp kuy liggéey ak jëkkëram rek mu gis ne vraiment respecté nga jëkkëram, da lay respecté. Madame Sow, Alseyni Silla, madame Sow da koy nduggal ay meew, ay yaawur, lu ne da koy def ay jox ko. Ñoom Jóob yëpp madame Sow da leen di nduggal fii. Dem day dem Osan ndugg lépp.
Rek parce que gis na ne vraiment yéen a ngi ànd ak jëkkëram. Moom it day mën a def yi baaxam rek, yi teraanga.
Te moom Jigéen bu baax la.
Waaw, mais jigéen ju baax la, parce que man jigéen ju baax rek laa mun a nekkal.
Dëgg la.
Waaw, loolu la.
Wallaay, dëgg la.
Waaw, comprendre nga.
Macha Allah, dëgg la.
Yéen xam ngeen parfois yéen kër ga fay damay joxe dépense, mais moom day togg fi mu toggee ñaari bool lay def. Boolu Thierno Moule Sow ak boolu waa kër gi. Bu ko defee bu fi indee añ ngeen lekk ba suur, day fekk yéen añoon ngeen. Parfois da ngeen di yàkkamte sax mu indi añ.
Wallaay, dëgg la.
Yooyu yëpp mu ngi ci. Ndaw si ñu yërëm ko. Parfois mu wax problème mu location, ñu jàppale ko. Parfois mu ne problème mu jabetam, parfois mu ne dama feebar, ma koy dimbali ba pare di jàppale yaayam ndaw si. Xam nga ñu ànd di liggéey. Boobu moo ngi neex. Léegi dem na ba neexatul nag. Mu génn nag, parce que lan moo tax man maa ko arrêté? Parce que dama ko woowoon fii taaj leen, ma ne ko dama bëgg léegi nga wax ma bu dee da ngay liggéey wala da ngay bàyyi. Mu ne ma non, dinaa liggéey si. Damay dem waxtaan ak suma rakk bi. Ma ne ko nag semaine bi 2 fan laa la ci mën a may repos, yeneen 5 jours yëpp da ngay liggéey. Mu ne ma waaw, maa ngi dem waxtaan ak suma rakk. Mu dem waxtaan ak rakkam. Ma dégg nag moo gën a yàq ci suuf. Ma ne nag kon kii pare naa ci moom. Kii jaratul muy ñëwaat. Ma ne Alseyni c'est fini. Comprendre nga? Waaw, mu commencé dugg di def ay audio, di saaga, di wax ay waxu reewande, parce que ku ko gis xam ne yaruñu ko, amul respect ci waajuram yi. Amul kilifa. Bu amoon kilifa tey du ñëw di ma waxal lu baax. Yaayam di ñëw ci sama kër, yaayam ma koy teral, tey mu wëlbatiku di ma saaga. Tey yaayam gis loolu te waxu ko dara. Yaayam moo ci boppam moo ko waroon wax ne yow li nga nekkee dañ la cee bàyyi, ndax sëriñ bi daf la daan dimbali, di ma dimbali man sa yaay. Comprendre nga? Léegi mu commencé di yàq, mu xam ne léegi man mbir mi yëg naa yàq-yàq yi. Ma ne kon kii c'est pas l'appel muy ñëw clinique ba. Mu def benn vidéo, mooy vidéo jooy boobu noonu mu def molfa bi di jooy ne sëriñ bi man kat li may def xaw ma ko. Waa, di jéggalu, di jéggalu. Woo na ma ñetti yoon, jëluma ko. Madame Sow ne ma jël ko. Mu ne ma ne ko diw moo may woo. Ma ne du ma ko jël. Mu ne ma noo jël ko. Mu jooy ne ma sëriñ bi, ma ne ko naam. Mu ne ma dama bëgg ànd ak Alseyni ñëw sa kër jéggalu, barki alxuraanu karim. Dama bëgg ànd ak Alseyni ñëw sa kër jéggalu. Sëriñ bi baal ma, li may def xaw ma ko, di wax di nar di wax. Ma ne ko non, yow maak yow c'est fini. Yaa ngi dégg? Ma ne ko barki alxuraanu karim, ma ne ko maak yow c'est fini. Léegi nag ba mu xamee moom xam na ne lu ma wax dama koy def. Ba mu xamee ne maak moom c'est fini, mu ne nag lan mooy solution bi? Xaaral ma sosal ko. Premier sos bi mooy lan? Xaaral ma wax ne jinne Mahfous génnul. Mu dem ci beneen sëriñ foofu, ñoon di noddu si noppam, muy inventé di wax. Comprendre nga?
Boobu xam na ni pexe jeex na.
Waaw, boobu mu xam ne pexe jeex na. Waxuma dara man ma jour bi ma reprendre liggéey, ma ñëw liggéeyloo Mahfous ci kanamu ñëpp. Jour boobu gis ngeen dama wax ba sama yaram bi yëpp ñàkk tooy xepp, sama yére yi.
Ñu ñoo ko filmé.
Ma liggéeyloo Mahfous. Dèjà fàtte naa tur boobu. Léegi mu ne ah, Mahfous du doxati. Arme boobu sëriñ bi. Sëriñ bi yor na protection.
Sëriñ bi maanaam tëj na boobu.
Waaw, tëj na boobu. Yaa ngi dégg? Mu ne nag léegi xaaral ma ne ma yàq xelu sénégalais yi. Xaaral ma yàq xelu patient yi. Xaaral ma yàq ko nag. Mu ne nag sëriñ bi daf ma daan fay may daanu daanu bu ne 100 000 francs. Defe naa loolu sax supprimé na ko ci TikTok am, mu wax loolu. Léegi calculer loolu lu baax lu ma wax lépp, te moom am na fi contrat. Léegi moom problème am lan la? Na génnee preuve yi wane ne man dama ko doon fay muy daanu.
Waaw, loolu de moom
Bu ci génnee benn preuve, su ko ci génnee, ah, yoon na dal sama kaw.
Wala mu teg loxoom ci kaamil.
Waa, xaaral rek. Su génnee benn preuve ne man dama ko doon fay mu daanu, maanaam mu génnee sama audio, wala mu génnee benn kayit, wala mu enregistré ma, na génnee loolu. Su ko defee yoon dal sama kaw, xam na ne kon man ci ay tappale rek laa nekkoon.
Dëgg la.
Parce que man li may wax dafa leer te dafa dëggu.
Leer na nañ.
Léegi moom man mun naa génne ay preuve yi nga xamante ne man ba mu ñëwee di faju, doomam la njëkk a indi muy faju. Contrat yaa ngi fi ak contrat am, wane naa contrat am.
Gis nañ ko ci internet bi.
Preuve boobu moo ngi fi. Beneen preuve bi mooy lan? Moom waxoon na ne dañ ko doon laaj ba xam dañ koy fay muy daanu, mu ne déedéet, kenn du ko fay muy daanu. Loolu ba mu koy wax sexaluma ko suukar, sexaluma ko lem, te loolu wax na ko ci ay vidéo yu bari. Déjà kon tey bu toogaatee daal, maanaam amatul neexleetul, ndax mënatul neexle, ndax waa international ñëpp dañoo téye seen loxo.
Gars yi ñoo fermé robinet yi.
Ak waa national. Léegi Thierno Moule Sow téye na loxoom, xool na gauche, xool na droite, mu ne non non non, fii yàqu la. Mu ne xaaral ma gën a yàq.
Léegi déjà mu sos ne dama koy fay muy daanu, munul génne preuve, ndax démb maanaam dafa jaaxaan di saw. Démb dafa waxoon ne nit ñi dañ ko doy laajte ba xam Thierno day fay nit ñi ñuy daanu, mu ne déedéet, man mii man maa ko fay 500 000. Kon déjà sénégalais yi, bu leen kenn jaxase.
Loolu leer na nañ.
Beneen bi ci gàttal, moom balaa moo ñëw sama kër, ñaata nit laa faj? Moom ba ma xamante ak moom motul 2 ans. Moom diggante bi ma ko fajee ay 7 mois, 8 mois la ba ma ko fajee, daanaka 2 ans la ñu am nii. Moom yeneen at ak nangam yëpp dafa doon liggéey ak man, parce que faj naa ko ba mu wér.
Dëgg la.
Moom avant muy ñëw sama kër, du dama daan faj nit ñi di daanu. Unité 19, ñaata nit laa fa faj? Génne naa ci mbedd bi faj ay nit ñuy daanu. Dem naa Kaolack, luuma Kaolack, dem ziar xalifa Stade Lamine Gueye.
Stade Lamine Gueye. Waaw, gis nañ vidéo yi.
Devant stade, nit ñi di daanu ci kër yi, ñu leen di indi. Ñooñu, est-ce que man mun naa fay ñooñu?
Place BCEAO.
Place BCEAO dem naa fa ñaari yoon. Boobu yëpp man xamuma ko. Ñetti luuma yi ma def yëpp man xamantewuma ak moom. Kon moom du ñëw tey rek mu ne dama koy fay muy daanu. Nit ñi bu ñi ko gëm, ku ko gëm da ngaa amul xel wala da ngaa nekk naafeq. Mais nit dëgg, ku xam dëgg di wax sa xaqulaay taala, nga xam ne kii dafa mere Thierno Moule rek. Waaye Thierno Moule Sow doxul ci loolu.
Dëgg la, le khalife général.
Parce que xam nga tamit moom dafa yab sénégalais yi. Te kii nguur gi dafa war a jóg ci moom. Parce que sax bu dee sax moom lu mu wax dëgg la, moom ci boppam dañ ko war a téye.
Waaw, laaj ko.
Parce que tey yow da nga daan def kon lu bon ba pare, tey nga taxaw ne man kat dama doon nax sénégalais yi. Kon moom ci boppam yoon téye na ko.
Procureur da ko war a convoqué.
Procureur daf ko war a convoqué. Ba pare ne ko convoqué ma man tamit. Ne ma ñëwal, ma ñëw. Mu ne ko demal indi preuve yi nga xamante ne sëriñ bi lii ña maanaam lii la la fay. Sëriñ bi lii nga signé ak moom pour ngay daanu. Indil ak moom amul dara, amul lu mu lekk, amul dara. Appartement barki Dembo Ndiaye dafa ñaan ndimbal ñu fayal ko ko. Moom boo ko gisee nga xam ne amul dara. Man bu ma ko doon fay chaque daanu 100 000 francs. Mais kii du ñaan ay 5 000 francs wala di ñaan ay 25 000. Nañu waxante dëgg.
Mais sëriñ bi.
Waaw.
Affaire procureur bi.
Waaw.
Yaa ngi koy wax. Waaye bu la déggee, bu seetaanee lii, dana jël saagam daw génn réew mi.
Waaw. Lu ma bëgg, nañu convoqué.
Day daw de.
Nañu convoqué
Procureur.
Procureur de la République.
Est-ce que procureur dina ko gis balaa boobu day daw de.
Monsieur procureur, ñoo ngi lay nuyu. Nañu convoqué maag moom. Na indi preuve yi wane ne man dama ko doon fay muy daanu. Bu ko génnee ba pare, na ma procureur tëj man à vie.
Dëgg la.
Barki alxuraanu karim, na ma procureur tëj à vie.
Kon di nga dégg semaine bi ñu ne Daw na génn
Yaa ngi dégg? Xoola, may ma rek. Na ma procureur tëj à vie. Parce que lii baaxul, lii day yàq réew.
Dëgg la.
Lii day yàq xelu nit ñi. Day yàq suma xelu patient yi.
Dëgg la.
Parce que tey dama liggéey ba egg si fii. Moom ba ma xamante ak moom motul 2 ans. Depuis 2007 ba tey maa ngi liggéey. Mais du kii mooy ñëw tey pour mu yàq ma.
Dëgg la.
Yàq ma ci xola, ci même pas une semaine mu yàq li ma liggéeyoon depuis 2007 ba tey. Loolu munul ne. Nañu procureur Convoqué.
Convoqué.
Man ma indi samay firnde ne ba ma koy faj lii la ma fay, ba ma koy faj contrat bii la signé. Man ma indi loolu.
Defe naa leer na sax contrat yi.
Waaw.
Adduna yëpp seetaan nañ ko TMS.
Waaw, mbokk yi. Kon ngeen xamee ko noonu. Ndaw si fatt naa Europe, taalibe yi joxatuñ ko dërëm. Fatt naa Ndakaaru, national bi joxuñu ko dara. Ma ni téye naa suma loxo.
Maanaam meew amatul.
Madame Sow téye na loxoom. Fu mu nekk nii nag, mu ne ah, lekkatuma fii, xaaral ma xajamal affaire yi, bàyyi ma jël suuf, ma jël suuf ma sotti ci, ma jaxase. Mais loolu munul nekk.
Waaw.
Ndax man ñi may faj yëpp damaa def ak ñoom contrat.
Macha Allah. Kon sëriñ bi
Te contrat bi lu leer laa ci wax. Mun naa la faj ba nga wér, nangam ngay fay. Li ngay fay, y a pas de remboursement. Parce que ci laay génnee jënd ay sarax.
Ñëpp gis nañ ko kay. Dëgg la.
Ci laay sonnu man. Du ma nelaw guddi, du ma nelaw bëccëg. Nga ne d'accord, ñu signé, ma jox la ay traitement, faj la ba nga wér. Képp ku ne faj naa nit 4 at, dañuy fen. Man sama faj ak nit ñi may faj yëpp foofu motul 4 at.
Dëgg la.
Man bu ma fajee nit maximum bu bëree ba bëri at la. Te day fekk yow da ngaa bëri ay jinne.
Mooy.
Barki Dembo Ndiaye awa moom wax na ne un an la am ci kër gi, mais barki Dembo Ndiaye laa génne dernière jinne bi. Parce que day bëri ay jinne. Xale bu jigéen ba muy ñëw dafa sewoon rut, bët yi ngande, jinne yi ubbi bët yi. Mais gis nga ko léegi dafa am yaram. Léegi moo ngi ci benn société bu mag bi nga xamante ne tey ñoom ñooy leeral dëkk bi. Ci foofu lay liggéey. Sama barke moo tax maa ko faj, ñooñu jël ko. Kon nañu bàyyi loolu.
Fu mu nekk nii dafa bëgg a jaxase sama xelu patient yi. Maanaam xam nga bu waxee ne ay complot la, ay complot lañ doon def. Képp ki nga xamante ne jëfandikoo nag Thierno Moule Sow rek danaan ah kon Thierno Moule Sow dafa doon def complot. Déedéet, ndax Thierno Moule Sow avant muy xam femme bi dafa doon faj.
Dëgg la.
Su nekkoon damaa débuté woon ak moom sax, ñu ne à la rigueur lii dëgg la. Mais man débuté wu ma ak moom. Moom moo fi mujjee ñëw.
Dëgg la.
Ba may dem Kaolack xaw ma ko. Ba may dem géej xaw ma ko. Ñaari yoon géej xaw ma ko. Fii la toog mu ne yow li ngay def lu leer nañ la, sa yaay day toog, say rakk toog, nga faj seen kanam, kon yow li ngay def lu leer la. Kon bul dem ba ma fatt buntu yëpp, mënatoo am dara, nga bëgg ma yàq. Soxna si, man mënoo ma yàq. Yow bu dee dama lay fay ngay daanu, jàppul ba set nga jël alxuraan nga teg ci sa loxo comme man ni ma waatee woon, nga waat ne man mus naa la fay ngay daanu, nañ waxante dëgg.
Loolu moom Loolu moom sëriñ bi defe naa ni du mës a am.
Man musuma fay kenn muy daanu. Man boo xoolee du ma lëmba lëmbalee ci télé yi, du ma lëmbar lambalee ci site yi, ndax gëm sama bopp moo tax.
Dëgg la.
Ma créé man sama site internet, tuddee ko TMS TV, di faj, di raam, di raam ba Yàlla yégal ma. Actuellement faj bi maa ko téye ca kaw.
Dëgg la.
Maa téye faj bi ci kaw. Léegi du ñoom ñooy ñëw, ñi nga xamante ne démb dama leen faj ba ñu wér, defal leen teraanga, du ñoom ñooy ñëw gor sama tànk, man ma daanuwaat.
Xëpp cere ji ci suuf.
Mais loolu mënul nekk.
Kon jërëjëf sëriñ bi, foofu defe naa ne jarul ñu ciy sori parce que li ngi ci wax nag leer na naññ léegi. Leer na naññ. Beneen laaj bi mooy dañu gis yenn sëriñ, soi-disant sëriñ défaillant yi ci internet bi.
Soi-disant yi.
Waaw, ñu ne da ngay jël say employé di leen wax nañuy saaga sëriñ si.
Waaw.
Te li jaaxal askan bi mooy dañu gis Thierno Moule Sow, bu gàmmu amee, bu màggal Tuuba amee, mu jël ay kopparam, jël ay ceebam, jël ay diwlinam di ko yóbbu ci kër diine bu ne. Sëriñ si di la ci sant, di la ci gërëm. Kon li jaaxal askan bi, bu amee ay soit sëriñ défaillant di wax ni da ngay jël say employé
Soit 10 ans wala soit 20 ans.
Ñuy saaga sëriñ si, loolu jaaxal na daal àdduna.
Waaw, mais man ban intérêt laa am di naan damay wax ne ki nga xamante ne yaa ko raw dafa tardé, avancé wul, abonnement ah moom abonné ñi abonné yëpp motul 3 millions. Ah moom abonné am motul 3 millions.
Est-ce que mën na 500 000?
Non, motul loolu. Abonné am ay xaw ma ñaata la, ay 2 millions nangam. Moom man ma ne kooku nu ma koy rawee ba pare di toppaat ci di arrièreaat.
Dëgg la.
Man sama abonné moo ngi dem ci 70 millions ak lu teg, n'est-ce pas?
Waaw.
Ah, 70 millions vues ñoo ma seetaan.
Macha Allah.
70 millions vues, abonnement day dem 300 nangam, ah 350 abonnés. Moom vie am laa wax, moom vie am eggul 3 millions vie am. Kon moom inconnu la, kenn xamu ko. Moom bu ko nit ñi commencé xam ci man maa tax, ndax lim may attaqué di ma saaga. Boo xoolee site am internet fan yi ñi ñaa ngi koy seetaan, moo ngi am 1000 vues. Mais bu ma attaqué wul du am 100.
Loolu mooy question bu njëkk ba.
Bu ma attaqué wul du am 100. Seet leen, dugg leen. Bu njëkk ba ma doon attaqué ay boo yi ma jëloon 19 di liggéey ak ñoom, boo yooyu man 19 dama dajale bandi yi, dajale fàkkamaan yëpp, embauché leen, di leen fay, defar xale yi.
Dëgg la.
Ba ma jëlee boo yooyu, yenn booy di commencé def ay yenn détails, ma libéré leen, mu dem récupérer boo yooyu. Ba mu récupérer boo yooyu, mu def ak ñoom armée, mu créé ay plateau naan nañu leeral, nañu leeral. Tey boo yooyu yëpp tey ñëw nañ raam ne ma sëriñ bi baal ma àq, dañ ma daan fay may wax. Yónni na fi benn naar, naar boobu noonu mu toog jàkkaarloo man saaga ma. Naar boobu gis ngeen ko, ñëw na, tuub na. Yónni na fi ay ñi nga xamante ne dañuy yor microcentral, yónni na fi ñaari nit ñi nga xamante ne jël nañ leen, ñooñu ñëw nañ ba tuub.
Seetaan nañ vidéo yi.
Ñu mu doon fay, ñu ma doon xas di ma saaga, ñoo ñëpp tas nañ. Moom moo dul yàgg ak kenn, moom du ànd ak kenn. Man Alseeni yàgg na ci kër gi, Alseeni yàgg na fi, Jóob yàgg na fi. Moom moo dul yàgg ak kenn parce que moom dafa soxor, dafa iñaan. Këram sax boo fa yendoo doo fa añ, doo fa reer. Amul yërmande. Ku amul yërmande sa yaay, ku sa yaay xolam seddul, moom moo ngi naan aw ma barke. Ah loolu de moom du ko ñeme wax ci kanamu ajaratu.
Waaw, ci loolu sax nee na, ci loolu sax nee na.
Waaw.
Amuloo sa ñaanu waajur, amuloo sa ñaanu yaay, amuloo sa ñaanu papa. Te li jaaxal askan bi également.
Maag moom.
Gis nañ ni Thierno Moule Sow moom day jóg rek waaye du wàcc.
Waaw, léegi mbokk yi, sénégalais yi ñoo ngi seetaan. Moom nee na aw ma ñaanu waajur. Yéen chaque jour sama yaay toog sama wet.
Léegi-léegi rek maa ngi wax ak moom ne ko sa xaru tabaski ak sa dépense weer bi, suba bëgg naa dajale lépp yónnee la ko. Mu ne man aw ma ñaanu waajur. Xam nga wax bu ñaaw dëkkul fu mu jëm, fu mu jóge la cosaana. Mu ne damay jox sama yaay 500 000 ba pare, bu caméra yi fayee ma rocci ko. Loolu ay fen la. Sama yaay dem, sama yaay dem leen laaj ko. Yéen kay xam ngeen li may defal sama yaay. Sama yaay, yéen xam ngeen li ma koy defaral. Sama yaay du jóge suma kër. Sama yaay pour mu dem këram sax problème la. Parce que amul yërmande ci mère bi. Amul ñaanu, amul moom moo amul ñaanu waajur. Xool leen maak moom, kan moo ci gën a avancé, kan moo ci gën a tekki. Gis nga bu ñu nee yow amoo barke, ki ko wax ne amul barke, da ngay xool kooku ak moom kan moo ci ñàkk barke.
Kan moo ci raw moroomam.
Waaw, man maa ko raw.
Waaw.
Ndax yóbbu naa sama yaay màkk, moom yóbbul yaayam màkk. Jëndal naa sama yaay oto, moom jëndalul yaayam oto. Maa yor sama yaay chaque weer, maa koy fay location, maa koy dundal. Moom li ma def na fexe def loolu. Kon bu ne aw ma barke day fen. Dafa soxor, dafa jalousie. Maa ko raw, mu iñaane ma di yàq sama der. Man sama papa bu ne yaayam daf ko, papam daf koo woy, yaayam di woy, day fen. Gis nga moo dàq fen ci monde. Booy wër fenkat ci adduna bi, boo gisee booy boobu téyel. Moo dàq fen, dàq duul. Man bu toogee sosal ma, mais nit ñi dofuñu. Jàmm gën jak saa mbaaw xam ne nee na man dama am ay doomu biiral, dama biiral ay nit, dama am ay doomu orzo, mais day fen. Man du ma caaxaan. Fookat moom kenn dàq ko foo. Moom moo ngi def ay tojaange si Kambaaw, loolu waxu kenn waxul ci loolu. Si Kambaaw def na fa ay tojaange. Kon nañu bàyyi soxor nga yàq sa mag. Yow yéen a bokk benn deret.
Te doo ci am benn njëriñ.
Yow yéen a bokk benn deret, mënoo ko supporter. Moo la yar, dimbali la, takkal ko ñetti jabar. Ñaari doomam yi maa leen wat. Ñaa mooy ku jigéen ki ak ku góor ki. Barki alxuraanu karim maa leen wat, maa leen tudd nii.
Allahu akbar.
Woowuñu imaam, woowuñu oustaz. Man maa leen tudd, noddu li xam fii, noddu fii.
Daw na yaram.
Ñaanal xale yi. Kooku tey bu taxawee di ma saaga, kooku dafa alku. Kooku nit ku torox la, kooku amul barke. Ndax man déjà taxawu naa ko taxawu papa. Mais dafa soxor, dafa iñaan. Këram bu muy wax nii, man tiitaruma kër googu. Bientôt ngeen gis kër gi ma jënd. Clinique ba du ma fa dëkk. Bientôt man du ma dëkk ci ay kër, ci ay palais laay dëkk. Man borom barke laa. Man du ma dëkk ci ay këru 10 millions. I don't know. Man ci kër ay milliards laay dëkk.
Le xalif général.
Le xalif général des jinne. Tey ku ma fa fekk tey daf ma, maanaam li may woote ak li may incarné dafa war a nduróog ak maanaam boo ma fekkee dafa war a nduróog loolu.
Dëgg la.
Gis ngeen siège yu may toog, siège yu buur yi.
Absolument.
Yii dama koy commandé Europe. Or lañ ko wisee. Man du ma teesante ak moom. Man papam laa, baayam laa. Daf ma war a jox cër force.
Dëgg la.
Mu am question bu am solo boo xamante ni itam nit ñi ñu ngi koy laajte. Ñu ne Alaaji Thierno Moule Sow dafay tàkkale yaayam ak njaboot.
Aha.
Du nit ñi ñoo ko Question bi jar naa formulation bi.
importance.
Du nit ñi ñoo ko wax.
Non, dama ne
Moom moo ko wax.
Maanaam soi-disant sëriñ defe yaay nekk ci internet bi.
Waaw kay, léegi nag ñu leeral.
Moo tax dañ ne la.
Gis nga
nit ñi ñu ngi bëgg question bi ndax ku ci nekk yaa ngi bëgg réponse bi.
Très bien, merci.
Sama dund, sama ma ne sama première kër gi ma am Sicap Mbao laa jënd benn terrain, tabax ko, def ko R+1. Ma ne suma yaay, woo suma yaay, woo suma nijaay kali, nijaay jibi, woo suma yaay. Ma ne ko kër gi yow yaa ko moom, dëkkal ci suuf, tabaxal ko foofu. Saal bu toll nii laa ko defaral, saal boobu moo ëpp fii, ak néeg bu ngande, néeg bi nii lay toll. Maanaam ci suuf benn néeg laa fa def ak saal bi nga xamante ne 8 mètres la sur 8 mètres. Man ma tabax ci kaw trois chambres, chambre bu ne salle de bain. Ma ne suma yaay, yow yaay dëkk ci suuf, man ma ànd ak suma rakk yi ñu dëkk ci kaw. Boobu moom moo ngi nekk suma bras droit. Mu ne sama yaay, xale yi jigéen yii muulee, mu ne ma muulee, ma ne ko naa, mu ne ma ñii, ma sama rakk yi jigéen yi, mu ne ma ñii bu ñu duggee ci kër gi, man du ma dugg ci kër gi, ndax temps yooyu dama ko bëgg def ko bras droit. Ndeysaan, ku ko mere sax ma mere la. Mu ne ma xale yi jigéen yi, sama yaay ñoom lay njëkk a ñaanal, mu doog la ñaanal. Mu ne xale mu jaxase ma, moom sens contrôle lay wax. Man moo ma jaxase ak sama rakk yi jigéen Waaw, moo ma jaxase ak sama famille.
ñi. Jaxase ak sa rakk yi.
Parce que tey heure bi ni suma yaay waruma ko woon di ko luweel. Sama yaay dama ko jëndaloon kër, dama tabaxoon kër Sicap Mbao.
Dëgg la.
Waa Sicap Mbao xam nañ ko. Mu ne mu wax sama yaay mun na seede loolu.
Sama rakk yi bu ñu waxee seen xaqulaay taala mun nañ seede loolu. Moom moo tere sama rakk yi dugg ci kër gi, moo tere suma yaay dugg ci kër gi. Mu ne ñoom du dëkk ak ñoom.
Lu tax?
Non, ndax bonam, soxoram ak iñaanam, parce que jamono yooyu maa ngi moom ñoo ngi juboo, maanaam ceebam a ngi tooy ci man, lu mu bëgg maa ngi koy jox. Léegi bu ma dëkkee ak famille bi ak moom Waaw, dafa ma bëggoon aakimoo.
Maanaam daf la bëggoon a akimoo yow kese.
Su ma dëkkee ak moom ak famille bi, maanaam day wax ne famille bi dañ koy yàqal. Moo tax mu bëgg ma dëdde. Moom nag moo ma dëddale ak sama rakk yi.
Dëgg la.
Moo ma dëddale na ma ak sama yaay 2 at. Ma ànd ak moom 2 at. Mu ne sama yaay buy ñaanal sama rakk yi yow, maanaam avant muy ñaanal yow, sama rakk yi lay njëkk a ñaanal. Mu ne sama yaay buggu la, sosal sama yaay, wax sama yaay ay wax yi ñaaw. Moom booy bi ma ñëw Almadi fii, loué benn kër 500 000, jox ko ci kaw, man ma dëkk ci suuf di liggéey di def ñaan. Temps yooyu moom est-ce que sëriñ la?
Dëgg la.
Ah.
Wallaay.
2 at ma ànd ak moom, parce que xam nga man Touba laa newoon. Su ma nekkee Touba daf may woo di fen. Su ma ñëwee teral sama yaay, bu ma demee mu ne sa yaay day nekk si néeg bi di la ñaanal lu bon, xale yi jigéen ñi ni jaxase ma. Gis nga, moom mooy saytaane famille bi. Famille bi yëpp xam nañ ne mooy saytaane yi. Sama rakk yi xam nañ ko, sama mag ñi, sama rakk yi xam nañ ne mooy saytaane famille bi. Moom moo ma jaxase ak sama mag yi, jaxase ma ak sama rakk yi, parce que bugguloon ma juboo ak kenn, ndax temps yooyu moom ma aakimoo ma koy defal.
Est-ce que nekkul looloo tax nga raw ko?
Waaw, déglu ma rek. Temps yooyu moom may aakimoo, buggul xajal kenn ci sama famille pour ma leen di defaral. Moo tax kër googu mu topp ma jaayal kër gi. Waa Sicap Mbao baaxuñu, dañ ñoo bañ. Fekk na def na fa ay tojaangeem, topp ma, topp ma, topp ma ba ma jaay kër gi. Restant xaalis bi des sax, moom moo ma daf ma triande lekk loolu.
Te bu la neexoon mu fay la ko.
Waaw, ak sama oto bi ma fi bàyyi woon dem Dubaay, mu lekk loolu. Daanaka moom lu muy wax, moom moo ma dëddale ak sama rakk yi. Sama rakk yooyu sax jotewuñu, mais moom moo jaay yëfu saytaane ba commencé indi ay problème. Mais ñooñu man maa leen yor, parce que ñooñu ak sama yaay ñoo dëkk. Ñooñu ak sama yaay ñoom ñoo dëkk, mais moom moo jaxase famille bi, parce que moom day nekk saytaane, góoru saytaane la. Day ñëw ci man yàq der ñooñu, dem ci ñooñu yàq sama der, dem fee yàq der. Maanaam góoru caapataat la, góor buy fen di duulaka day. Moom góor googu la. Man bu nee man maa ko déddale, day fen. Sama famille mun nañ seede loolu, parce que ñoom xam nañ. Moo ne sama yaay muulee bu ñuy jigéen ñi, xale yi jigéen ñi suñu dëkkee ci kër gi, moom du fa dëkk. Mooy fexe bañ jaay kër gi ba pare, mu nekk walaakaana, jël sama isilu kër dem tabax këram bi fee. Jël sama isilu kër gi ne ma tabaxee woon kër gi noonu la dem répété waat ko. Kon xam nga ne kii du dara. Te foofu terrain yi seerul, ay terrain 10 millions la. Ah, mu ut maçon am, maanaam tabaxam yëpp motul 20 millions sax. Te loolu daf ci doon dóor, dafa dóor loolu ba am ko. Ci la mu ne ah, gannaaw xam naa ne fen yi du continuer, xaaral ma profito li ma triande nit yi, ma daw jënd ci kër. Ci la profito dëkk, ndax bu jëndul woon kër ba heure bi dootul jëndati kër, ndax kenn gëmatu ko. Gisatoo leen fa benn patient. Man nag chaque jour waa bitim réew ñoo ngi may indil ay teraanga. Yéen a ngi gis chaque jour saak yaa ngi wàcc, dàll yaa ngi wàcc, mbaxane yi, montor yi. Mais ñooñu fayuma leen, ñooñu dama leen defal ñu gis. Ngeen xamee ko noonu, moom moo tax sama famille. Dégg naa mu ne sama mag bu góor man maa ko déddale ak sama yaay. Déedéet, man sama mag bu góor boobu maa ngi moom ba tey amuñu problème. Moom moo nekkoon saytaane, ndax moom moo ma jaxase ak suma mag bu góor bi nga xamante ne liggéeyal naa ko.
Taaw.
Waa, nekkul taaw, taaw bi dafa gaañu. Barki alxuraanul karim, xaw ma ana kaamil bi. Moom moo ma jaxase ak sama mag bu góor bi. Sama mag moom mooy jaxase fam. Billahi wallahi tallaahi, li may ut ci aduna yàlla bu ma ko am, moom ma jaxase ak sama mag bu góor bi. Suma mag bu góor bi moom moo ñu jaxase woon ba maa ngi moom ay temps ñu réeroo. Après sama mag bu góor retourné waat ñëw. Sama mag bu góor bi xam na li may wax. Wax na ko suma yaay, mu ne ko gis nga kii moo ma jaxase ak Thierno Moule Sow. Suma mag bu góor bi ñëwaat ndeysaan fekk ma si Kaab Mbaaw, mu ñëw ma defal ko teraanga, tabak si jot ma jëndal ko xar.
Ndeysaan.
Jëndal ko jamono yooyu Danila moo xewoon, ma jëndal ko Danila, jox ko xaalis, ndugal ko ndeysaan, gunge ko ba Sicap Mbao ci rond point bi, ma gunge suma mag, ma ne ko ma jëlal ko taxi, fayal ko taxi, defal ko teraanga. Mun na ma seede loolu. Ma gunge ko temps yooyu moo ngi dem nooto guy jamaa, nooto guy jamaa Mbooro. Sama mag bi temps yooyu, parce que sama mag boobu tamit day ñaan. Moom amul xam-xam de, mais suma mag boobu moom tamit day ñaan, moom tamit yàlla may na ko. Waaw, boo ma nee kooku day ñaan, ma ne la waaw, parce que kooku ba muy ñaan sax man ñaanuma. Waaye bokkuñu maag moom ñi ñuy ñaanee. Comprendre nga? Ndax moom dafa génnoon dem Guinée uti xam-xam, yàgg ci àll bi. Man nag ma nekkoon ci wetu paa bi. Paa bi fu muy dem maay ànd ak moom. Comprendre nga? Kooku boo ne am na xam-xam, mun naa la ne waaw.
Mais moom xamul dara. Moom mbër la woon. Moom moo nekkoon sama sécurité. Te sécurité yi kat ay borom jom lañu. Ñii ay gor lañu, ay père de famille lañu, ay kilifa lañu seeni kër. Dañuy daan seen doole. Man bu ne bu waxee ne moom moo tax Day fen.
nga wut sécurité.
Ndax man moo ma njëkk a garder. Man moo ma njëkk a dawalal, moo ma njëkk a filmer, moo ma njëkk a introsé. Mais xool leen ancien vidéo yi. Kon soxor ak iñaan moo ko dal. Famille bi moo ko tax. Sama grand frère boobu, barki alxuraanu karim, nekkoon nañ Gàmbi. Ñu dund fa dund bu am yërmande. Ñu bëggante. Mais booy bi tout le temps ku ma bëgg a jege day yàq. Moo tax sama famille xam nañ. Barki alxuraanu karim wax nañ ne moom mooy seytaane famille bi. Suma yaay toog na fi mu ne kii mooy tas famille bi. Ñëpp xam nañ ne mooy saytaane bi. Suma mag bu jigéen bi tamit mu dem foofu di def saytaane. Maanaam moom bëggul woon ma ànd ak kenn parce que moom affaire am a ngi neex ci man, maa ngi koy defal.
Mu bëgg la aaki.
Waaw, léegi waaw, mu aaki moom ma jaxase ma ak famille bi. Mais man famille bi xam nañ ne aw ma problème. Boo waxee dañ naan Moulé amul problème. Dama am yërmande.
Dëgg la.
Famille bi amul ku ma ci defarul. Sama mag ñi kenn ku ne defal naa leen suñu waxalee yàlla.
Moo tax yàlla lay fay.
Suma mag boobu moo yoroon suñu kër. Xëy na sax moom moo defoon saytaane ba kooku won sama yaay ginnaaw, ba kooku wane suma yaay ginnaaw, man ma daal di yor kër gi. Moom moo tas famille bi. Sama kër papa, sama kër yaay moo ko tas. Mais àq boobu dana dal ci kanaw, dana dal ci kawam.
Est-ce que nekkul moom moo ko dal nii sax àq boobu?
Moo ko dal, amul dara, day fen. Tous amu ko. Dafa rëy làmmiñ rek toog di duul di sol ay yërëm yi mag, amul dara. Man du ma dëkk ci ay këru 20 millions. Non, man sama clinique 245 millions. Fi may fajee.
Gis nañ ko. Gis nañ chèque bi et tout.
Dóorkat.
Anta.
May ma tuuti, pareegu ma. Dóorkat dana jënd loolu. Kuy triande. Kuy triande du xalaat jënd loolu.
Dëgg la.
Parce que man fii nga may, boo ñëwee fii nga may fekk, boo demee fii nga may bàyyi. Sama kër gi ma jënd mën na jënd 100 këram. Kër gi ma jënd mun na jënd 100 këram.
Ñun ay seede lañ.
Bord de la mer laa ko jëndee. R+3. 245 millions ak frais yi ak lépp. Man duma moroomam. Man sa baay laa. Munoo ma fay. Amoo xam-xam. Da nga soxor rakk ndaw. Bàyyil iñaan bi. Liggéeyal, waneel preuve. Da ngay dem for kenn fay ko 10 000 francs, masque kanamam ne ko defal ma témoignage. Man ñi may filmer yëpp dama leen di wan, kenn du muur seen kanam, ñeme woo muri kanamu kenn. Fi nga dem Sicap Mbao dajale dof yëpp yóbbu leen sa kër. Togg ay laax, def ay soow, di rey ay xar, di rey ay bëy. Fajoo leen. Après coow loolu yëpp xew na fi ba ñu woo ma sax, ñu ne ma yow sa rakk bi xoolal lim ñu def loo. Ki la dajale woon dof yi woo na ma, moo ngi Sicap Mbao mu woo ma.
Déet waay.
Man damay faj nit ñu filmer ko, du ñu muur kanamam. Ma koy faj. Kon nañu bàyyi soxor. Su ma rakk deret la, maa ko yaroon, takkal ko ñetti jabar. Doomam yi maa ko ngénte.
Defal ko lu ne.
Defal ko lu ne. Tey mooy taxaw contre ma di ma xeex. Naan ma xaw ma dara, naan ma man du ma dara, naan nit ñi dañuy ñëw di fayeeku, naan bu ma fajee nit warul moom mu faj. Moom musul faj kenn. Sama yaay Ajaratu Mariama Kamara bu feebaree maa koy faj ci wàllu xam-xam. Man dama faj suma yaay. Kon ngeen xamee ko noonu. Léegi nag moom. Waaw, ma déglu question yi.
Anta.
Bëggoon nañu aussi nga leeral ci kàddu yi mu yëkkati.
Waaw.
Mu ne décembre bi passé, ginnaaw bi nga nee na dañ laa dencoon, nëbbu la jant bi, te biñ leen ko nëbbee li mbëbët boobee denc la dencoon, nee na da nga trian woon nit, ay nit dóor leen ba ñu daal di lay yóbbu foofee di nungu si.
Na génne preuve yi, na wax kan laa triande ba ñu tëj ma kaso, na wax loolu. Moom chaque jour mu triande ay nit. Bu dee damaa triande nit, na wax kan laa triande. Man nu may triande ay nit? Man contrat laa yor di filmer di wane.
Lu leer nañ.
Nu may triande? Ku génnee 225 millions jënd ko clinique.
245.
Waaw, 200, ah waaw, 111 millions.
Social.
Mbokk yi, kuy triande du génnee 111 millions. Kuy triande du génnee 245 millions.
Wallaay.
Kuy triande du jënd palais.
Waay. Dëgg la.
Du jënd palais. Sama palais bi di ngeen ko gis léegi. Man du ma dëgg, non, du ma moroomam.
Dëgg la.
Dafa zalo, dafa soxor, dafa iñaan. Dimbalil sa yaay. Sa yaay dafa sonn ci yow, defaloo ko dara. Man maa yor sa yaay ba pare yor say mag. Bàyyil soxor, amoo barke. Dimbalil sa goro. Sa goro ku baax la, sama doom baay.
Ku baax la, Kaolack la nekk, dimbali ko, jëkkëram waññu na, dimbali sa goro. Man de sama goro yi maa ngi leen di dimbali. Te et puis mu fen, mu ne dama jël sama goro yi teg ko sama kaw yaay, day fen. Mu ne aussi damaa def sama goro mbindaan, day fen. Gis nga sama goro bi, sama yaay, yaay la koy wax. Sama yaay, barke alxu, sama yaay dina seede loolu.
Dëgg la.
Ajaratu Mariama Kamara dina fi toog seede loolu. Sama yaay buy sangu ji, sama goro bi moo koy miskel ndox, ndox mu tàng ak ndox mu sedd. Soxna Ummi dafa fonk suma yaay, respecté suma yaay, du nangu sama yaay laal dara. Te moom munoon na bañ a def loolu, dafa jox suma yaay cër, respecté ko. Sama goro man du fi liggéey dara. Sama goro bu fi ñëwee ci néeg lay tëju ak clim, foofu lay nekk ak prince, di foo ak prince. Bu ne dama liggéeyloo sama goro def ko mbindaan, day fen. Moom na dimbali gorom, gorom jëkkëram dafa gaañu, gorom ku baax la, maa ngi koy nuyu. Man sama goro yi maa leen di jàppale, maa leen di dimbali, maa leen di toppatoo, parce que dañu maa bëgg, dañu maa bëgg, moo tax ma leen di dimbali. Na fexe jàppale ay gorom, na fexe dimbali jabaram boobu mu nekk ci këram. Jabaram boobu jigéen ju baax la, na fexe di ko dimbali, na fexe di ko jëndal ay jasineer, na fexe di ko jëndal ay portable yu baax. Waaw, mu bàyyi soxor bi, na fexe di ko jëndal or. Man suma jabar or laa koy jëndal, ay or. Te bu ñu tabaxee ba pare, damay ànd ak suma yaay, ànd ak suma goro, ànd ak madame Sow, ànd ak prince Moulé, ñu dem Dubaï. Dañuy dem Dubaï def shopping. Waaw, kon man Nu ma namm?
Namoo dara.
Dañu bàyyi soxor bi. Daf ma teg bët, li ma am amu ko, li ma yor yoru ko. Moo tax mu ne xaaral ma jóg fay kii, xaaral ma fay ko, waaye munoo ma fay.
Ci fay boobu sax, sëriñ bi nee na ñi ngay nekkal, buggoo koo nekkal mu avancé mu raw la.
Mais loolu
Est-ce que nekkul yow tey li nga avancé jëm ci kaw raw ko moo tax mu wax loolu?
Waaw kay. Xam nga lu tax? Dafa iñaan. Moom ana ñu mu nekkaloon, ñi mu nekkaloon Pentola, ñoom ñëpp kenn nekkatoo ci kër gi. Man de ñi ma nekkaloon unité 19 am na ñu nekk foofu ba tey.
Dëgg la.
Mel na man kër bi may jënd, terrain bu may jënd, ñi may àndal dama leen di wax ne dañuy bokk ci caution bi. Kon bu nee man bugguma nit avancé, day fen.
Dëgg la.
Bu nee bugguma nit avancé, day duul. Terrain yi ma am ak kër yi ma am yépp, ñi ma jege su may jënd dama naan ñooñu dañuy bokk ci caution bi.
Dëgg la.
Diop yàgg na lekk caution. Alseyni yàgg na lekk sama caution kër ak Diop ak naar bi fi newoon. Kon man ak keneen ki fi nekkoon, dégg naa muy commentaire di yàq der. Kooku suma ancien garde sécurité la. Kooku noonu bu waxee dëgg, waxaluma loolu mu ne man bugguma kenn avancé, kooku waxul dëgg. Kooku fii laa ko jël muy liggéey di ko fay. Jabaram jóge dëkk ba ñëw nekk si néegam, ma ne indil sa jabar ci sama kër, ma embauché ko, may fay jabaram 50 000, di fay jëkkëram. Xanaa kay bëgg naa kooku avancé. Bu doomam feebaree maa koy faj.
Dëgg la.
Su moom feebaree maa koy faj. Mais bu tey bu lekkatul ci ndab li di yàq der, na bàyyi loolu. Kooku mus naa feebar, mu fekk ma kër, sama kër fee ne naka la Jili Mbay, mu ne dafa tooy, man tamit ma tooy, ma ne nañ jël sama perfusion ñu defal ko ko. Barke alxuraanu karim, médecin bi ne ma kii dañ ko war a defal butéel. Ma ne kon, mu ne est-ce que mun nañ ko defal bii? Mu ne ma waaw, ñu defal ko perfusion, mu muy jooy. Ba mu paree ma ne sama yaay kii day fen, lu muy jooy dëgguwul. Tey du moo ma war di ma di naan man bugguma ma avancé. Mais yéen, yéen a ngi avancé, yéen a ngi fi toog, montre yaa ngi ñëw, koppar yaa ngi ñëw, maa ngi leen di defal. Mais su ma bëggul nit avancé, mais du ma leen teral.
Dëgg la.
Ñaata yoon laa leen woo fii, woo ndooy traiteur, ma jëndal leen fii ay xar, ay ginaar ngeen di lekk.
Ak yeneen.
Ma leen di may xaalis. Ku feebar nga faj, ku ci am problème nga dimbali ko, tabaski jot nga jënd xar.
Dëgg la.
Tam xarit jot nga jënd ay nag jox ñi ngay liggéeyal.
Ñoo koy seede.
Moom na def li may defaral ñi may moom ñi ma nekkal, na essayé defal moom ñu mu nekkal. Mais yéen loolu yéen a war a seede loolu. Yéen ñi may àndal, ñi may liggéeyal, yéen a war a wax ne kooku day fen, ku iñaan la. Fii laa yoroon kenn mu ma daan filmel, may fay kooku 150 000, balaa weer dee ma yëkkati kooku mun na lekk ci man 500 000. Mu woo kooku, mu ne ñëwal sama kër di ma liggéeyal, ma fay la 1 million. Kooku mu ñëw mu ne ma sëriñ bi damaa bëgg a bàyyi. Ma ne la lu tax? Mu ne ma defoo ma dara, mais dama bëgg a bàyyi. Kooku ba mu bàyyee ci man dem ci moom daf ko mbas. Kooku démb rek woo na ma. Kooku léegi bëgg na ñëwaat ci kër gi. Maanaam ku fi ne da lay jéem a jële fii. Bu la fi jëlee, boo ñëwee ci moom mu mbas la. Seetaanal du nee na ndaw si na ñëw mu embauché ko. Ñoom ñaar du ñu yàgg, na dem.
Dégg nañ ko ci vidéo.
Man li ma mënal samay nit, moom mënalu ko ay nitam. Ku mënul defaral yaayam, ku mënul defaral jabaram, kooku du mun a defal keneen. Yaayam defalu ko dara.
Ci yaay boobu sax lay.
Faalewul yaayam.
Ci yaay boobu la ñuy wax. Nee na yow amuloo ñaanu sa yaay.
Waaw.
Te li jaaxal aussi askan bi.
Waaw.
Ñëpp nee nañ ci commentaire yi ñu ne yow yaa wone la sa yaay ak yonent bi. Maanaam yóbbu nga sa yaay Makka.
Waaw.
Moom mu wëlbatiku ne yow amuloo sa ñaanu yaay.
Waaw.
Loolu daal jaaxal na askan bi. Te ci commentaire yi nee nañ yow yaa yóbbu sa yaay Makka.
Waaw, léegi moom déjà sama yaay fu mu dëkk, kan mooy fay foofu? Man la. Sama yaay buy lekk, kan moo koy jox dund? Man la. Sama yaay bu feebaree, kan moo koy faj? Man la. Sama yaay kilimam kan la? Kan moo ko jënd? Man la. Kan moo jënd ventilateur am? Man la. Kan moo jënd congélateur am? Man la. Kan moo jënd mbàjjoom? Man la. Kan moo jënd darapi? Kan moo sama yaay kan moo ko yor? Man la. Ah, kan moo yóbbu sama yaay Màkka? Kan moo ko jëndal oto? Moom na wone ne lii la defal yaayam. Mu naan lu ma wone, lu ma defal sama yaay ma wone ko. Waaw, mais bu ma neexee wone ko sama yaay, li ma koy wone, xanaa xamoo loolu sax dafa gën a yokk darajaam. Sànq rek wax naa ak moom, mu ne ma barki Dembo Ndiaye ba ma doon dem Tëngéej, aw ma woon chauffeur, mais dafa am ku ñëw ci man, mu ne ma kaay ma yóbbu la. Yóbbu na ma 2 fan. Ma ne ko kaay ma fay la, mu ne ma déedéet. Xam nga loolu boo gisee mu am loolu, li may toog di ko wane, ñu xam ne kii yaayu Thierno Moule Sow la. Sama yaay fu mu nekk nii, bu génnee ci mbedd yi, nit ñi dañ koy téye junni loxo, dañ koy respecté ngir man. Fu mu nekk nii sama yaay fu mu dem, nit ñi dañ koy jox cër ngir man, parce que dañ ne ah, kii kat mooy yaayu Thierno Moule Sow. Gis naa yéegal naa sama yaay limousine ñaari yoon, moom gisuñu ko mu ànd ak yaayam ci oto. Man sama yaay léegi yéegal naa ko ñaari yoon limousine. Kon yenn wax yi waxu soxor la. Moom waxu fi dara lu dul iñaan ak soxor lay waxee. Soo leen xoolee muy wax sax, da ngeen di xam ne kii daf ma yàgg a mere, daf ma yàgg a jëlal een, waaye ba tey amul ndam. Moom yàgg na fay ay nit ñuy daanu di, maanaam yàgg na fay ay nit ñu may saaga, ñëpp dañuy mujj a daanu ñëw fii jébbalu jéggalu. Kon sénégalais ngeen xam ne kooku suma rakk la, amul lu ma ko defalul ci aduna bi. Waa jàmm gën, waa Sicap Mbao xam nañ dafa nekk nit ku bon rek, nekk nit ki nga xamante ne du gërëmu ñamu daaw, moo tax muy toog di yàq magam, di saaga magam. Kooku bu nekkoon nit ku am nit ku respecté boppam, du ma saaga. Ndax nit ki man maa ngi nii, sama rakk yu mu yàq sama diggante ak ñoom, ñëw ya mënu ko sax yàq, mais jotewuma ak ñoom. Sama mag boobu muy wax, mais nekkuñu di jote, mais moom kay xanaa dafa soxor rek, mu nekk di lëmbe di wax. Moom na fexe toppatoo jabaram bi ci kër gi, jabar ju baax la yor, ndax man maa takki woon kooku, maa ko yar.
Yaa ko takki woon?
Maa ko takki woon. Maa takki woon jabar ji. Maa takki woon jabar ji, te sa jabar ji feebaroon na aussi, maa ko faj. Mu naan am ñu xam ne jabar ji feebar, maa ko faj, parce que dafa daan tëj jabar bi ci néeg bi rek di dem. Jabar ji dem ba tiit, ba xel mi mel ni lu tourné. Barki alxuraanu karim, mu wàcc ne ma ah, suma jabar bi day waxtu day def nii. Ma def sumay ñaan jox ko ba jabar ji na cocc, parce que dafa daan tëj jabar ji ci néeg ji rek dem yoonam. Moom respecté wul jigéen, considéré wul jigéen, dafa jàppee jigéen ni mbalit la. Ndax ku respecté wul sa yaay noonu ngay def jigéen. Man de respecté naa suma yaay, fu ma toog wax nabb nabbee ko, fu ma toog nabb nabbee sama jabar, di ko jëndal ay or, di ko defal teraanga. Respecté naa suma goro. Man dama fonk jigéen, mais loolu kay man sax waruma wax sax loolu.
Yéen kay gis ngeen. Yàlla teral la.
Ma ne man li may wax ni sax waruma ko wax, ndax nit ñi gis nañ. Moom nañu wone fu mu teralee yaayam. Moom teralul yaayam, day nekk di fen yaayam rek. Lu sa mag defal sa yaay nga ne da nga jënd, bu jëndee oto nga ne da nga jënd essence, bu buggee yóbbu màkk nga ne da nga, lu tax ren yóbbul maire bi màkka? Ba ma yóbbu woon, ba may bëgg a yóbbu maire bi, mu ne dina ko yóbbu màkka. Ren waroon na yóbbu màkka maire bi.
Dëgg la.
Déwén maire bi day demaat màkka. Xanaa xamoo ren dama naroon umra ji, man ak suma yaay ak suma soxna, mais ñu ne ma xale bi du mun a dem ak prince. Dama ko bëggoon yóbbu umra, surprise laa bëggoon de, dama bëggoon jël maire bi ak prince ak madame Sow ñu dem. Ñu ne ñu tant que amul 6 ans du mun a dem. Waaw, loolu lañ ma wax, ñu ne tant que amul 6 ans du mun a dem. Mais ren surprise laa bëggoon dem, sama yaay sax yëgu ko woon. Loolu laa ko bëggoon def. Après ñu ne ku amul 6 ans doo mun a dem. Ma ne madame Sow ah désolé, comprendre nga. Waaye ren déwén incha allahu dinaa dem umra, dinaa ànd ak ajaratu Mariama Kamara. Moom na fexe mu dimbali yaayam, mu bàyyi wax ji.
Jërëjëf Ba tey nag ci sa yaay jooju sax la ñuy daal di des, parce que mu ngi wax ne yow da ngay xas di ŋàññi sa yaay ci say kanamu taalibe, te yamul sax foofu, mu ngi xam ne da ngay wax ne sa yaay pour taalibe yi ñu bloqué ko wala ñu xulu ak moom. Loolu bëggoon nañu nga daal di ciy joxe ay leeral.
Xam nga lan la? Dafa piège suma yaay. Xeetu jaxase bi la bëgg. Dafa piège suma yaay, jëndal ko ñetti jën. Ñetti jën la ko jënd, trois jën, jox ko mère bi, woo mère bi. Ah, xam nga boo defaree nit teraanga, foog nit ki sant la, ñaanal la. Mu enregistré mère bi. Mère bi xamul ne moo ngi koy enregistré, te waxoon naa mère bi defal attention, booy bi tout le temps day tenter pour yàq suñu diggante. Mais ba ma wax loolu mère bi, yàggul mu def loolu, mu jënd ñetti jën jox mère bi rek, ah rek woo ko nag. Bu ko defee mère bi nag xamul, mère bi di wax rek di ko ñaanal. Léegi nag ma dégg loolu, mu jàllale loolu pour ma mere sama yaay. Xam nga ne kii naa fekk, parce que tey li ma koy def, li may defaral sama yaay, moom du ko defaral yaayam. Léegi man su ma déggee loolu, dama war a gis sama bopp. Dama ne ah, mère bi warul def lii, parce que mère bi kii defalu ko dara, mu koy ñaanal lii. Mën na ko ñaanal, mais bu mu ne moom laay njëkk a ñaanal. Léegi gis nga foofu xeetu jaxase la fa def.
Dëgg la.
Xeetu jaxase la def foofu. Yaa ngi dégg? Waaye yàlla may ma grandeur, nekkuma Sénégal, ma ñëw. Ba ma ñëwee, doyen moo ngi fi, Moustapha yaa ngi fi, ak ñeneen ñaar ñi fi newoon.
Bien sûr.
Ma yónni madame Sow mu dem jënd jën, jënd ginaar, jënd xar, Jënd lépp.
suñu kanam. Waaw.
Ma ndugg fi yëpp ba mu fees dell. Ma ànd ak yéen benn guddi. Ànd ak madame Sow la reine, ànd ak prince, ànd ak soxna ummi, wane ne ko yow ëppoo ma xel, gënoo ma muus. Da nga bëgg ma bàyyi sama yaay, du ma ko bàyyi. Ma dem jox egg, fekk ajaratu Mariama ngi toog, ma jox ko affaire yi seen kanam.
Dëgg la.
Yëkkati jour boobu fayal ko un an, fayal ko un an.
Ak yeneen ak yeneen.
Fayal ko un an location. Jox ko dundu.
Ak yeneen ak yeneen.
Woon ko ginnaaw dem. Defe naa ne dafa bëggoon, gis nga, chaque jour day tenter pour ma bàyyi sama yaay.
Loolu leer na nañ.
Xam nga li ma la léegi nag man dem naa ba xam ko, parce que defoon na ko fi 2 ans. Jamono yooyu ndeysaan ma ànd ak moom rek, maa ak moom yëpp de ñoo ma daf ma ne maire bi du la ñaanal dara, loo ko defaral ñee lay ñaanal, jaxase ma ak sama yaay, ma ànd ak moom. 2 at.
Jamono yi mu la bëggee ak moom.
Waaw, maa ak moom 2 at ñoo ngi ànd. Ñu bandone maire bi, maa ak moom yëpp, parce que moom moo doon ruux sama nopp di yàq. Parce que man moom ak sama ñoom yaay ñoo dëkkoon, man xaw ma li xew. Man damay dem liggéey, su ma ñëwee mu wax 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 fen di duul. Sama yaay buggu la, suma yaay daf laa bañ, gis nga li nga koy defaral yëpp, xale yu jigéen ñi la jël teg ko sa kaw. Yow yow yow, waay yow demalal sa bopp, sonn nga si ñii. Ah yow topp nga ñii, amoo jabar, amoo dara, nga topp ñii rek. Lan la? Ruux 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 fen ànd ak man, ma bàyyi suma yaay 2 at, maa ngi moom ñoo ko bàyyandoo 2 at. Après ma toog réfléchir, fekk na sama yaay temps yii jëndaloon naa ko lal, jëndal ko lépp. Benn jour ma dem sama yaay, ma gis fekk na lal bi ma ko jëndaloon jaay na ko, bagage yi ma ko jëndaloon ndeysaan, or yi yëpp jaay na ko, def ko dépense. Jour boobu ma suma yaram tàng, ma xëy ànd ak suma yaay buntu Pikine, jëndalaat ko ay lal, jëndalaat ko ay bagage lépp, jënd ceeb, diwlin, duy ba mu fees, ñëw jox ko. Ma xam ne nag booy bi salopard la, daf ma bëgg a yàqal sama diggante ak suma yaay. Depuis jour boobu nag ma xam ne kii défaillant pire la. Moo tax mënatuma jaxase ak suma yaay. Ba mu audio yooyu mu def sama yaay di ko ñaanal, dafa bëggaat ma mere sama yaay. Nee naa nag sama yaay, loo ma mus a defati ci àdduna, lijjantiwu ma loolu. Yow dama lay yor, dama lay yor na yéex.
Wax nga ko ci kanamu
Waaw, nee naa ko dama lay yor. Nee naa booy bii ni su lu mu mus a def sax léegi du ma lijjanti, parce que dafa ma bëgg a jaxase. Maire bi wax na loolu fii, nee na kii sama diggante ak yow la buggul. Xeex na muulee, mënulul muulee, dafa bëgg a yàq sama diggante ak muulee. Loolu suma yaay def na loolu.
Jërëjëf sëriñ bi.
Léegi ngeen xam ne kon kii nit ku bon la, kii du nit ku baax.
Jërëjëf sëriñ bi.
Calculer loolu, nga fexe sa mag bàyyi yaayam, yow nga jël sa mag ànd ak moom 2 ans ndax di fen di duul. Sa mag bu liggéeyee un mois du xam lu xew ci kër gi, ngay woo sa mag di fen naan sa yaay nii, sa rakk yi nii, di fen di duul ba yàq diggante ba sa mag nag dem ba xam ne ndekete yow fenkat nga. Sa mag retourné waa téye yaayam bu baax. Gis nga suma yaay dama koy téye ba aljanna, moom mënul yàq sama diggante ak suma yaay. Te palais bii may jënd su ma paree këram moo ci topp.
Macha allah, daw na yaram, macha allah.
Foog ma leeral nag adduna bi yëpp xam.
Daw na yaram.
2 at ànd na ak man. Ñu bandone suma yaay.
Macha allah. Macha allah.
Te man maa daan defal suma yaay. Ma ñëw fekk suma yaay ndeysaan Lal bi mu doon tëdd bi ma ko jëndaloon mu jaay ko ajaratu Mariama Kamara. Jour boobu dama tàng jër. Ndax moom man lépp lu taxaw ci kanamu ajaratu Mariama Kamara, pour man loolu dama ko war a effacer.
Dëgg la, dëgg la.
Te ajaratu Kamara Mariama Kamara wax na ko, nee na muulee boo ma meree sax muulee dalay mere, loolu wax na ko. Kon booy bi naa fekk la, booy wër naa fekk boo ko gisee téye ko. Tekkiwul, amul barke, amul ndey, amul. Sama yaay chaque jour mu ñaanal ko ñaan bu bon, salopard bi.
Ñu ngi door a comprendre nag lu tax nga raw say maas ci li nga jot a expliqué.
Foofu sax sori na. Suma yaay ba mu ubbee télécentre Sicap Mbao, non du Sicap Mbao, La Rochette, dama daan dem dibiteri jël 5000 francs lakk ko yàpp ba mu ñor, jënd boisson, ñëw ci télécentre bi wettali ko, ne ko yaay ah dem naa dibiteri jëndal naa ñu yàpp 5000. Wax na ko. Maa moom ñu toog lekk di waxtaan. Man sama yaay sama xarit la musa nekk, sama gaañ la woon. Gis nga bu musaan génn su jëndee mburu cent, bu yoree wecc daf ma daan jëndal mburu. Moom da koy wax. Léegi nag booy bi yooyu yëpp day zalu nag. Gis na maag sama yaay def nañ ñi danaan xaaral ma tas diggante bi, waaye nag diggante bi doo ko mus a tas. Sama diggante ak sama yaay doo ko tas. Mère bi dinaa ko teral, dinaa ko yóbbu Dubaay. Su ma jógee Dubaay dem yeneen dëkk, mère bi dinaa ko wërloo àdduna, indiwaat ko mu toog sa xol di bon naa fekk bi. Fexeel nga dimbali, fexeel nga ut barke ndax amoo barke.
Kon suñu mbokku internet yi, suñu mbokku téléspectateurs yi, presque ñu ngi ci jeexatalu émission bi. Tey nag niñ ko commencé woon noonu lañ koy waxaate, mooy dañu am gan go spécial muy le khalife général, l'empereur, le phénomène de l'univers, le roi médecine traditionnelle du monde, the king of the king, wala the king of the all of the king, di Alaaji Thierno Moule Sow. Di ko ziyaara, di ko jox wàccuwaayam. Ma ci ànd ak sama collègue di Soxna Anta. Ñu ngi ci njeexantalu émission bi. Laaj bi ma lay laaj sëriñ bi, askan bi aussi am na lu leen jaaxal.
Waaw.
Wax na ba tudd ay plainte yoo xam ni commissariat boo dem am nga fa plainte, te ñun musuñu gis foo xam ni Thierno Moule Sow dem na wuyu ji commissariat.
Man de maa ngi moom de fanaan nañ benn gendarmerie, ndax moom bëgg na ma tëjlu quatre fois xaw ma cinq fois. Maa ngi moom mu yóbbu di ma jéem a tëjlu far maak moom ñu fanaan ci violence ba suba ñu xëy ñu bàyyi ñu ñu dem. Ñu ne ko kii sa mag la, respecté ko, sa papa la, bu ko saaga. Commandant boobu loolu la waxoon, mu ne ko respectel sa mag, mu ne ko sax dinaa ñëw jël la ànd ak yow ba sa mag nga jéggalu ko. Commandant bu baax loolu la wax.
Commandant boobu sax léegi colonel la.
Waaw, kooku lu baax la fa def. Mu ne kii sa mag la, sa baay la, dinaa ñëw jël la. Xoolal en tant que commandant mu wax la, mu ne dina ñëw sax indi ko ci man. Kon nga xam nga ne kii amul barke, topp sa mag di ko yàq. Waaw, kon ngeen xamee ko noonu mbokk yi. Soxor ak iñaan moo dal suma rakk boobu, avancé wul. Su sama famille moo ko tas, sama famille yaay moo ko tas. Suma famille yaay di ma jaxaseeg samay nijaay. Moom te man chaque at maa ngi jox sama nijaay ay xar. Ah, mu naan respecté wu ma sama nijaay. Sama nijaay ku leen di sa lànk rek. Sama yaay moom ba ma ko woowee mu ne ma sa nijaay ji bi de fan yëpp mu ngi fii ñëw pour di laajte fan nga toll ci affaire xar yi. Ma ne ko non, moom kay jarul muy laajte, na toog rek comme d'habitude. Heure bu may joxe moom day ñëw. Su ma nijaay jibi ak su ma nijaay kali ak suma beneen xaritu nijaay moom, sama ñoom nijaay bu ñu fa demee ay 100 francs lay leen di may, ay 200. Man su ma nijaay bu fi ñëwee suy dem su yóbbul 25 000, 50 000 lay yóbbu. Ak lu nekk sama kër yëpp ma roñ jox ko ko. Bu fi fekkee ay ginaar day yóbbu. Madame Sow dem Auchan ba ndugg lépp jox leen. Man loolu laa xam. Man sama nijaay, man ku ñëw sama kër ma teral la. Sama nijaay jibi bu fi ñëwee buy dem, su fi ñëwee suy dem day diis gànna. Mais moom bu demee këram ay 200 la koy may, ay 500. Moom kay moo ko fi wax.
Kontaan nañ sëriñ bi.
Waaw, Sama nijaay moom ma wax loolu fii de. Mu ne bu ma demee këram ay 500 la may may. Man sama nijaay bu fi ñëwee gën gaa tuuti 25 000 wala 30 000 wala 50 000. Te bu ma ko bokkalee ba pare madame Sow da koy bokkal ba pare roñ li nekk ci frigo bi yëpp. Ñi koy xam nañ, ñi xam nañ roñ li nekk frigo bi yëpp. Taxi laa koy luwel, taxi lañ koy jëlal ba këram. Moom sama nijaay bu fa ñëwee 500 la koy jox. Sama nijaay boobu dina wax lool bu ñëwee dina seede, ndax dina jël ci xaram, dana def témoignage.
Macha Allah, amoon nañ mbégte, waaye balaa ñoo tëj nag dafa am lu ma lay laaj.
Waaw.
Dañu ne ku gis Thierno Moule Sow, le khalife général, fa Mamadou Aliou Sow tegoon tànkam, yal na Yàlla yokk ay leeram.
Ndeysaan.
Nee nañ fa nga teg sa tànk.
Dëgg la.
Ci loolu.
Waaw, xam nga moom dafa bon sax, ndax moom Ku ma gis su ko gisee sax day xam ne ñoo bokk benn deret. Mais moom sax rus na wax ne dañoo bokk. Ku soxor mënul weesu loolu. Tey bu waxee sax da ngay xam ne kii ak Thierno dañu bokk. Jalousie mënul weesu loolu. Thierno loo koy bañee? Thierno la la def? Yow Thierno dafa guddigal na la, bëccëgal na la, jàppale na la. Loo ma ëpp de xanaa danga maa sut, mais ëppoo ma doole. Ndax temps yi ñu nekkee tali Maam Jaara, mus nañ xeex foofu ak foofu si kër gi. Gars yi bëgg a yàpp suma yaay. Boobu sëriñ la, temps yooyu sëriñ bu ndaw la, maa ngi doon dem Touba di ñëw. Damaa futti yére yi, dóor sant ay korosante, dóor gars yi ba ñu naaw. Moom dañ ko dóor mu toog, dañ ko dóor pak mu toog. Barke alxuraanu karim, bu dee li may wax du dëgg, li may ut si yàlla adduna yàlla ma moom muy tàppet. Dañ ko dóor korosé mu toog, dañ ko dóor kaawo mu toog, mu toog def demi flexionné. Man ma futteeku raaka gaay ba naaw, parce que dañu bëggoon yàpp suma yaay. Ma ne non, ay affaire de sëriñ fee laa koy teg, sumi sama xaftaan. Billaay wallaay, loolu sama yaay mus na ko seede. Suma rakk bu góor bi mun xoolal, moom sax moo may jaxase ak suma rakk bu góor bi. Am naa beneen rakk bu góor bu nekk Mbuur. Moom ci boppam jubawul ak kooku, jéem na ma jaxase ak kooku ba pare jubawul ak kooku. Moom mooy seytaane bi. Mbokk yi, ngeen xamee ko noonu. Man boo gisee sama papa, gis nga ma, ñoo nduroo de. Boo inséré photo yi da nga xam ne dañoo nduroo. Waaw, loolu nag yàlla mooy def loolu. Waaw, di sant yàlla bu baax, di julli ci yonente bi. Am na tamit ki nga xamante ne France la ne, ki ñu daan woowee Samsi Samarouchi. Moom it amul lu ma ko defalul ci kaw suuf. Nee na ma benn jour soo ma waxee dara defuma ko, ma nekk doomaraam. Jàppale naa ko ci gaar bi, jàppale naa ko guddi, jàppale naa ko bëccëg. Macha Allah.
Nekkoon na ci ay jafe-jafe ba liggéeyatul sax.
Dem na ba liggéeyatul, ma dimbali ko ba affaire am yëpp baax, ma def ko président, taalibe yi di ko def addiya. Youssouf Maroc, moom wargam Maroc lay jóge, moom président boobu.
Youssouf mooy borom Baafuli.
Waaw, Youssouf dafa ma barki démb, mu ne ma: "Sëriñ bi, dama la bëgg a yónnee warga." Ma ne ko: "Youssouf, bu ma fuuyal, yow président bi yaa ngi ko jox warga muy mu fuuy rek. Boo ma joxee warga, est-ce que du ma fuuy?" Mu reetaan. Dafa doon commandé, Youssouf daf ko doon jëndal warga du fee Maroc, di ko jëndee muy naan. Nawet bi sax commandé na ci warga pour Youssouf yónnee ko. Youssouf day jënd ay jàllaaba, jëndal jabaram ay jàllaaba, yónnee ko. Te man xoolal, Youssouf du ma defal loolu. Youssouf lu mu ma bëgg a defal mu dëgg ci tànkam. Fii la burle France feu rouge, mu jël turu Fabakary ki nekk internet, ki nekk Angleterre.
Fabakary Sonko.
Waaw, mu joxe turam kalki. Xam nga kooku escroc la. Kooku amul lu ma ko deful ci àdduna. Audio yëpp a ngi fi. Jaarom bi, jour bu mu eggee France, amul maanaam amul 5 fan ci la dem tukki. Dem na fi Allemagne, dem na fi Espagne, dem na fi Belgique, juróomi tukki, dem na fi Tunisie ci jaaro bi. Léppam baax ci jaaro bi. Mun dafa dem nag ba naagu, yaakaar na ne taalibe yi moom moo leen moom, di fuuy. Taalibe yi bari génne na leen ci kër gi, ndax bu jubul ak taalibe wala taalibe bu ko dul neexal rek mu génne la. Kon yéen taalibe yu mu génne woon ci kër gi, xam ngeen ne yàqkat la. Képp ku ci bëgg a dugaat, suñu contacter dinañ la dugal, parce que yàqkat la.
Loolu am na solo.
Parce que non, c'est vrai, am na ñu bëri ñu may woo, ñoom anti yande ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xamante ne bëgg nañ dugaat, parce que dafa soxor. Dama ko def président, mu yaakaar ne nag mooy buum, mooy buum mi. Comprendre nga? Mu def ay vidéo di ma yekk lu mel ni xeme, moom président naa fekk boobu, saytaane boobu nga xamante ne ak amul lu ma ko defarul.
Waaye dëgg rek mooy Dëgg rek ay mujj de.
Léegi nag kooku ancien président boobu ak xeesalmaan bi nekkoon ci man ak suma rakk bu ma bokkal ndey ak baay, ñoom ñett ñoo def nii.
Maanaam
ñoo may pili wili pande ci internet bi. Waaye nag mënuluñ ma dara, ndax ñoom ñëpp kenn ku ne jox naa la nga lekk, jox naa la nga naan.
Complot la.
Ancien président bi takkal naa ko fii jabar fii 3 millions fii, di ko jox ay vite fait muy jaay, di ko defal lu ne. Mu yoral na ma xaalis plus de 5 millions, yoral na ma ko, mu triandé ma ko wala kaana boobu.
Est-ce que nekkul Est-ce que nekkul yaa ngi leen di dóor te sa loxo du leen laal?
Mu yaakaar ne mën na ma yàqal.
Bu ñu gisee Vidéo yi di dugg ci ñoom.
Bàyyi rek. Maa ko daan dimbali ci gaar bi de. Sept six personnes duma naa leen. Audio yi moo ngi fi. Man duma sa morom de. Bu la neexee nga xas ma, nga saaga ma, nga naan ma soi-disant sëriñ. Xanaa tey ngay wax soi-disant, soi-disant sëriñ. Yow yaa ñàkk jom. Boo amoon jom doo ma wax soi-disant. Yow woo nga ma bu ne heure bu ne nga tàgg ma. Wër mbaa daan mbër waa daan danga ma daan woyal. Tey boo ma xasee du ma saf.
Dëgg la.
Parce que da ngaa ñàkk jom.
Dëgg la.
Yow woyal nga ma fi ay wër mbaa daan, mbër mbaa daan xaw ma. Tey boo ma nekkee di ma xas, Da ngeen ñàkk jom quoi. Bu leen ànd ak nit, àndatoo ak moom, ngeen yàq ko. Man duma ku ñuy yàq, ndax li ma liggéey dafa leer. Su nekkoon ay dóor laa nekkoon ba tey duma egsi fii.
Dëgg la, fu dara nekkul kenn du fa dem.
Waaw kay, sa yaay ñëw na ba toog fii ne sama doom yaa koy jàppale, sa yaay di jéggalu.
Dëgg la.
Naan xaw ma woon, xaw ma woon.
Macha Allah.
Boo àndatul ak man munoo ma yàq. Gis naa ne nag yaa ngi complot récupérer yeneen taalibe, bëriwul sax ñi nga récupérer, mais xam nañ ne munoo leen jëriñ dara. Xam nañ ne maa la daan jëriñ. Taalibe bu ñu amee xel waruñu la topp, parce que xam nañ ne yow tekki woo woon dara. Soo tekkee man maa tax. Te loolu yëpp mun naa bloqué waat lépp. Du nga ne ma rocci lépp, da nga dem ba France dana xat ci yow, ndax yow jaam nga, baadoolo nga. Nga ne am nga R+2, yow da nga am li ngay dunde. Yow yaa ngi ma naan barki Dembo Njaay France da ngay liggéey ba sonn ba màgget doo am dara. Audio yaa ngi fi. Nañu bàyyi soxor bi. Léegi nag dañu bëgg a jaxase ma ak sama nit ñi.
Dëgg la.
Ah, ku nangu ñu jaxase la nag, maa ngi lay xaar.
Waaye nit ñi dofuñ de.
Waaw, non, am na ñu ci yeewu, am na ñu nga xamante ne kenn mënu leen jaxase, mais ku ñu jaxase maa ngi lay xaar, ndax man képp ku may jëflante contrat laay signé ak yow. Parce que fu mu nekk nii dañuy wax ne dama doon complot ak moom. Léegi ku dégg loolu, boo amul xel nga ne ah, sëriñ bi kon dafa doon complot. Sëriñ baa ngi toog, sëriñ bi dawul, dikkul, taayiwul. Bu ñu nee dañ ma plainte, nañu indi, nañu won ne ban gendarmerie lañ ma plainte ak ñu indi plainte bi. Kon nañu bàyyi di yàq suma der, mënuñu ma jaxase ak aduna. Man li ma yàgg naa faj te xaw ma leen.
Macha Allah.
Waaw kay, yàgg naa wane teranga, wane preuve. Kenn ku ne def naa sa kër mu cin taal sa kër. Kon nag mbokk yi, loolu laa bëggoon leeral. Fan yi ñoo ngi may yàq rek, waaye lépp ay fen la, ay sos la, ak soxor ak iñaan kese. Loolu la. Ñoom léegi lekkatuñu ci ndab bi, ñoom ñëpp léegi na ndab bi yàqu, mais am na ñeneen ñu war a lekk.
Dëgg la, macha Allah.
Xanaa xamoo dama waxoon ne sax du ma may kenn xaru tabaski, parce que lii neexul nga defal ay nit ñu lay jaafa.
Dëgg la. Dëgg la. Walaay dëgg la.
Mais dafa neexul, c'est pas forcé ma may nit xaru tabaski.
Dëgg la. Dëgg la de.
Man lay neex.
Dëgg la de.
Ndax bari démb rek fay naa leen yéen ñëpp fii.
Walaay dëgg la de.
Voilà.
Walaay.
Yéen ñëpp fay naa leen.
Dëgg la.
Mun ngeen am ngeen loo leen jënde xar.
Walaay dëgg la.
Kon boo gisee may def, maa leen ëppale, maa leen tane, moo tax ma leen bëgg a dimbali. Ku soxor, est-ce que dina dimbali ay nit?
Déedéet.
Su ma bëggul ngeen avancer, dinaa leen fay ba pare.
Dëgg la.
Weer bi fay naa leen.
Walaay dëgg la.
Barki démb laa leen fay, xaw ma démb.
Dëgg la.
Kañ la?
Barki démb.
Barki démb laa leen fay.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, jeex na. Kon nag bu ñu nee bu may ànd ak nit bëgguma ñu avancer, loolu yéenay war a wax.
Walaay, kon Walaay dëgg la.
Yéen loolu man waruma tontu.
Dëgg la, dañ ci def ay émission.
Parce que Non, yéen a ci war a tontu. Parce que boo leen tontuwul aussi, ah, kon damay wax ne c'est pas l'appel.
Dëgg la. Dëgg la.
C'est vrai. Non, loolu duma ci tontu.
Dëgg la.
Dinañ jël kenn ku ne mu wax.
Dëgg la.
Parce que tamit maa ngi leen di jëriñ.
Bien sûr.
Maa ngi leen di fay ba pare di leen may.
Dëgg la.
Bu ma bëggul nit avancer, est-ce que dinaa la defal loolu?
Déedéet.
Kon bàyyil kàcc yi ak fen yi. Ku ma àndal dama lay yéene nga avancer.
Macha Allah. Dëgg la.
Mais bu ma ànd ak yow, boo ma trahir, mais sa affaire la. Parce que yéen ñëpp da ngeen fekk ma sotti ba pare ngeen ñëw ak man.
Dëgg la.
Alseeni yàgg na fi. Chaque jour day def ay njombe, ma jéggal ko, ma xam ne xale la. Keneen ak keneen.
Dëgg la.
Moom ana ñu mu àndaloon? Ana ñu mu àndaloon pentola? Tey boo yooyu yëpp bàyyi nañ ko.
Wallaay.
Boo yooyu du ñu lekk ci këram, du leen may dara. Tabaski du jot mu may leen xar, du leen may tisi, du leen may dara. Kon nag sant naa, gërëm naa. Bu ñu jaxase xelu nit ñi. Dellu leen ci ginnaaw. Ndaw si avant muy ñëw sama kër dama daan faj. Dafa ñëw fekk may faj. Kon moom njëkkewu ma ci moom. Su ma bu doon ne moom laa njëkkoon sax, ñu ne ah, dëgg la.
Dëgg la.
Mais njëkkewu ma ci moom.
Wallaay.
Te bu koor bu tabaski bi jàllee, rendez-vous incha Allah, consultation gratuite. Booy bi bu dee am na xam-xam, na ñëw. Na ñëw faj fii, man ma faj fii. Doo ko gis, du ñëw. Parce que amul xam-xam.
Dëgg la.
Day toog di wax rek, di saaga magam. Da ngaa ñàkk jom. Boo amoon jom, man sa papa la.
Macha Allah.
Guddil naa la, bëccëgal naa la, dundal naa la ba nga toll ni nga war a toll. Kon tey noonu la nag, da ngay yar sa kuy ba mu màgg mu mbëkk la. Waaye ba ma buggee mbëkk, béjjëni laay wekki. Xam nga parfois nga am xar, béjjëni ñëw mu lay mbëkk, da ngay fexe tàngal paaka ba mu ñëw, dagg béjjën yi. Boo daggee béjjën yi dootul mën a mbëkkee, wala nga boo wekkee béjjën yi dootul mbëkkee waat. Actuellement noonu laa ko def, moo tax dafa mer. Léegi nag maa ngi lay xaar yow ak ndaw si na dem liggéey ci yow. Yow doo du fa yàgg, parce que benn xamoo teraanga, xamoo kóllëre, caaxaan kat nga. Waaw kay, da nga ne man damaa yor ay doomu ëmbal. Yow bu ma waxee li nga def Sicap Mbao, ñi ñi génn ci yow, waaye du ma wax, mais waa Sicap Mbao xam nañ.
Macha Allah.
Tojaanga yi nga fa def.
Man dañ maa xamee ku set, du ma foo, du ma caaxaan.
Dëgg la.
Patient du ma seet si may doxaan samay patient.
Jërëjëf.
Ah.
Macha Allah. Kon suñu mbokku internautes yi, suñu mbokku téléspectateurs yi, amoon nañ mbégte ànd ak le khalife général, le roi médecine traditionnelle du monde, the king of the all of the king. Li ci gën a am solo nag, daañ ci ñëw ci yaatal, ci leeral da di question boobu adduna ñoo ko doon laaj, question avancement. Waaye xam ngeen ni Alaaji Thierno Moule Sow, ku nekk ak moom te avancé wuloo, xoolaatal sa bopp. Alaaji Thierno Moule Sow bu buggul nit ñi avancé, du joxe xaru tabaski këram, doo fay lekk, doo fay naan, ak social bi muy def ci personnel bi ak ñeneen ak ñeneen. Yooyu moom daañ ci ñëw ci yeneen ay waxtaan, da di li duuf yëpp xajul ci nag bi. Kon soxna Anta, dégg nga la xalif général, mbégte la woon, ñu bàyyi la nga tàggoo.
Mbégte la woon ñu daal di jàkkaarloo ki nga xamante ne ni mooy le khalife général des djinns, comme ni mu koy waxee, l'homme social, ki nga xamante ni ginnaaw bu mu tegee 111 millions yi, balaa kenn jël dana jox leen sama taalibe yi ak waa TMS. Ki nga xam ne à chaque fois ku jaaxle dafay ñëw ci moom, ñëpp xamal ko ko, àdduna wërngal këpp xamal ko. Waaye question yi nga xamante ni ñëpp doon nañ ko posé, mu leeral ko naññi. Ki ko daan wax nag, mu daal di koy leeral, xam ne moom du nit ki nga xamante ni dafay yàq, waaye kuy defar la. Nit koo nga xamante ni boo ko gisee rek sa aajo faju la, te ñun xam nañ ci dara, ndax koo xamante ni musula yoreel benn weer, te chaque fois mu ngi lay jàppale, di la dimbali, kon kooku bëgg na nga yokk, bëgg na nga avancé.
Kon le xalif général, amoon nañ mbégte, ñu delloo la kàddu gi nga tàggali ko.
Jërëjëf Moustapha, jërëjëf Soxna Anta, di kontaan bu baax, di nuyu équipe bi yëpp, di am kontaante ak mbégte lool, di jéggalu ñëpp. Nit ñi fan yi xol yi neexul, fan yi xol yi bëri jóg na, ñu bëri jooy nañ, am na ñu may woo di jooy. Soxna Xadim bu ba def audio la def sax di jooy ca Màkka di jooy. Wallahi ñu bëri di jooy, bëri seen xol yi fan yi yëngu na, waaye di leen jéggalu rek, di leen masawu, ngeen xam ne noonu la demee. Ñi ñëpp man si man la ñu nekkoon. Tey bu ñu jógee di jooyloo ay xolu mag, ay xolu nit, di leen masaw encore ñi ma bëgg, soppe yi, am di jàmm yi. Aduna moo demee noonu. Ngeen xam ne doomu aadama motul, ndax ñoom tey bu ñu doon xalaat dëgg, même bu dee benn fan, ñoom ñett ñooñu, kenn ku ne guddil naa la, bëccëgal naa la. Kon bu ñu retourné di yàq tamit, ngeen comprendre rek, ngeen xam ne Waaw, duñ ci am ndam mukk, parce que
Duñ ci am ndam mukk. Dëgg rek ay mujj.
Waaw, dëgg rek mooy mujj. Te defe naa ne yàq yi moom yàgg na, du tey. Da ngay fay ay nit ñuy daanu, loolu yàgg naa ko dégg depuis 19. Déggaat naa ko, loolu dana rombaat léegi, ñu nekkaat ci leneen, su yàggaatee nga déggaat ko.
Dëgg la.
Kon nag ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Moom bu dee am na xam-xam, man Thierno Moule Sow invité naa ko na ñëw incha Allahu, sama consultation gratuite, invité naa la, na nga ñëw nga faj, nga faj côté, man ma faj côté. Loolu laa lay ñaan, bu dee am nga xam-xam. Man nag foo ma invité ma ñëw, boo wootee consultation gratuite ma ñëw uy si la. Je suis libre, je suis prêt. Foo ma oo ma ñëw. Man invité naa la consultation gratuite, nga ñëw ñu faj sénégalais yi, nga ñëw ñu jàppale askan bi. Xam nga man ay millions laay fayeeku, waaye am na ñu bëri ñu bëgg a faju te duñu am moyen. Chaque at dama koy organiser. Am na ñu bëri ñi nga xamante ne bëgg nañ faju, amuñu ay millions, ndax man ay millions laay fayeeku. Ndax nag ndeysaan damaa xeex, damaa mbapat ba yëg ba ci kaw ba téye faj bi. Kon xam ngeen ne chaque at maay woote ci stade yi. Dem naa stade Lamine Gueye bu Kaolack, macha Allah, faj nit ñi, ñaanal nit ñi, ñibbisiwaat. Kon nag rendez-vous à fan yi bientôt incha Allah, invité nañ la, na nga ñëw nga wane sa xam-xam, na nga ñëw nga faj, te nga bàyyi di mbelelali di wax. Wax bi amul solo. Na ngay wane ay preuve, na ngay faj nit ñuy wane, na ngay jàppale nit ñi, na ngay ñi nga nekkal na nga leen di dimbali. Loolu mooy wax ji. Te nga bàyyi di saaga sa mag, nga bàyyi di saboter sa mag, nga bàyyi di xas sa mag, parce que loolu ñàkk jom kese moo waral loolu. Képp kuy def loolu, nit ku ñàkk jom la. Ndax sa kilifa da nga koy jox cër, soo mënul juboo ak moom, jox ko respect. Waaye toog di xas sa mag, di saaga sa mag, loolu lu ñaaw la. Waaye nag loolu yëpp di nga ko gis incha Allah. Ñoo ngi sant, ñoo ngi gërëm, yal na Yàlla def jàmm, di jéggalu ñëpp nag. Juste dañoo génn fan yi di wax, ñun tamit dañoo war a génn rek leeral taalibe yi nga xamante ne ñoom ñoo ma bëgg, munoo tax ñooñu ñu bañ ma. Fexeel nga ubbi association, fexeel nit ñi bëgg la, fexeel nga am daraja. Man dama am daraja, fu ma dem dañu may sukkal, dañu may raamal, fu ma dem dañu may xormaal, ndax ci sama xam-xam, ci sama barke. Yow fexeel nga am li ma am, nga bàyyi di yàq der naan nit ñi la respecté.
Man nit ñi foog ñu respecté ma. Man damaa liggéeyal sama réew. Man waxuñu ma lan la sa réew liggéeyal, man dañu may laaj: yow Thierno Moule, lan nga liggéeyal sa réew? Li ma liggéeyal sama réew leer na. Jóge naa fi, dem naa Kaolack, faj naa fa, maye gratuit. Dem naa fi géej, faj naa ko, maye naa ko. Chaque at weeru koor gi ma woo jaamu Yàlla yëpp ñu ñëw. Ma génnee 111 millions weeru koor bi passé, ma jox ko askan bi. Te aussi entrepreneur la bu mag sax bi nga xamante ni immobilier. Waaw kay, loolu lay bañ a dégg nag. Loolu mooy ñur gu ñaar ga xol bi, loolu mooy kurtu karta xol ci yeneen i waxtaan.
bi. Daan ci ñëw ci yaatal
Xam naa ne boo gisee sama palais bi moom, da ngay gas pax bu mu xóot, nga suul sa bopp.
Macha Allah.
Soxor ak iñaan, mbokk yi, baaxul. Nañu jaay, nañu liggéey, ñu bàyyi wax ji. Yow liggéeyal, waneel preuve, waneel ne nit ñi yaa gën a aay sa mag, waneel ne nit ñi yaa ëpp sa mag alal, waneel ne nit ñi yow yaa mën sa mag. Mais du ngay toog di ko xas wala ngay toog di ko saaga wala ngay complot ay noonam. Yow tey bu doon góor dëgg nga, am nga jom. Man de tey képp kuy liggéey ak yow, man am na ku doon liggéey ak yow, sa caméraman boobu noonu daf ma woo bëgg a liggéey ak man, ma bañ. Man tey doo woccu dara, man ma lekk ko man. Tey koo àndal doo du ma ànd ak moom. Te yow ku ma àndal nga ànd ak moom. Yow da ngaa ñàkk jom. Boo amoon jom, lu ma waddal doo ko for. Te man loo waddal du ma ko for. Moom benn caméramanam daf ma daan saaga, di ma wax lu ne. Daf ma woo di ma jégalu, neen dafa bëgg a ñëw liggéey ak man. Wallahi ma bañ.
Dëgg la.
Te moom lu ma waddal mu for ko. Kon jéemal am jom, jéemal am fulla, nga am fayda, nga respecté sa waajur yi, nga respecté sa mag, nga respecté ñi ñi lay déglu. Parce que fan yi moom da ngay profité pour am buzz. Kon nag jërë ngeen jëf, di baalu ñëpp àq. Ngeen xam ne ñii dañu bëgg a yàq xelu nit ñi, dañu bëgg a jaxase nit ñi ñëw ci man. Dañu ma bëgg a jaxase ak askan bi. Waaye nit ñi dofuñu. Nit ñi xam nañ luy dëgg ak luy fen. Kon nag asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf le khalife général. Macha Allah, amoon nañ mbégte ànd ak le khalife général, le phénomène de l'univers, l'empereur, le buur des dëmm, le khalife des khalifes, le roi médecine traditionnelle du monde, the king of the all of the king. Di ko ñaanal gudd fan ak wér-gi-yaram. Amoon nañ mbégte ànd ak yéen ci seen émission Face à l'invité. Di nuyu suñu mbokku internet yi ak suñu mbokku téléspectateurs yi ak ñi nga xam ne gisuloo leen, ñoo nekkoon ci caméra yi, ñoo nekkoon ci ginnaaw. Di leen jox dig daje ci yeneen i waxtaan. Jërë ngeen jëf.